Sonn ci Mati. Gis nga, mu ngi puudar, mu ngi puudar waat. Ban Mati si ban yi ñu ngi am ba léegi.
Ban yi nga xamante ne moo kii ñoo ànd.
Ñoog lan?
Xoolal.
Salon bi, lal bi. Ah, Mati si, waroon nga wut sa fauteuil bu baax nag. Mati si nag, lii léegi yaa ngi nii, da ngaa gàtt ba mel ni tungu ne boobu fu mu ne nii nag. Ah Mati, waa léegi looy maquillé wu nii? Sa maquillage bi doyul ba léegi.
Maquillage bu benn yoon.
Lii mbaa jàmm?
Kali maquillage moom.
Yàlla xam na ni sëriñ bi lay faj moom, jàppale ma rek ba léegi na la continuer di faj.
Pour lan loolu?
Na ko continuer, da ngaa arrêté ci moom.
Man awma benn problème.
Non, waxuma da nga am problème, ki la doon faj da ngeen arrêté.
Kali awma benn problème man kay dañ ma am naa.
Waa léegi poudre beeg maquillage, waa léegi demal ci salle bi nga maquillé wu ba pare, pare nga ñëw, Mati si.
Ma pare naa, pare naa.
Boo pare woon di nga sigi, Mati. Eh waaye lii mbaa jàmm?
Waaw, maa ngi nii ci Kali, waxal, maa ngi nii.
Sa chaise bu gàtt.
Kali baax na.
Chaise bu plastique yi 3000 francs yi amoo ko.
Kali, suñu salon mu ngi fekk quatre, suñu kër trois salon la am.
Léegi foo nekk nii?
Si benn appartement bi laa ne, appartement bi gisoo dañ koy defar sa pareegul, gisoo.
Waxuma loolu, waa xam naa da nga tëju bañ coow kër yi, garaawul. Léegi chaise, neel sa waa kër yi nañ la abal chaise bu kawe tuuti, Mati, nga mën a toog jekk nag na mi.
Ah, fi ma toog dafa gàtt nii.
Fu mu ne nii sa jekk moo génnut, fu mu ne nii da ngaa gàtt. Ñëpp a ngi naan Mati gàttul, Mati ku njool la. Mati, jugal taxaw, jugal taxaw. Gis nga ko, Mati dafa njool, gis nga nu mu njoolee, mais fu mu toog moo gàtt.
Dëgg la.
Mati, jugal ci tablier bi. Mati, demal andi chaise. Mati, waaw kay, tablier bi dafa gàtt. Mati, dama bëgg ñu débat tey. Gars yi, tapote leen ngeen partager live bi. Ah vraiment, c'est Mati Espagne. Waaw, non, pas Espagne, Mati moo nekkoon Italie. Non, Italie la nekkoon. Mati moo nekkoon Italie. Mati waay, Mati, Mati, Mati. Gars yi, nee naa leen dañ ma restreindre. Yéen ñi si suuf ñëpp, ku si nekk na téye tapotage bi di tapoter, ku si nekk partager live bi benn nit, balaa nit ñi di ñëw suba naan Kali gisuma sa live démb, gisuma sa live démb. Waaw, nii sax mu xaw a tane sax. Ba léegi da nga gàtt, mais bii moo tane bale sax. Xanaa boo mën njegenaay sax def ko si sax. Waaw, yow Mati, looy ree? Amoo njegenaay? Am nga njegenaay?
Bëri jàmm la, waaye am naa.
Waaw, jëla njegenaay nga teg ko si mu jóg tuuti, parce que dama bëgg a fees écran bi comme man ni mu feesee écran bi nii. Gars yi, on tapote, on partage, s'il vous plaît, parce que TikTok dafa restreindre sama page, dans 3 jours la koy bàyyi. Restreindre nag, bu ngeen ko déggee, mooy TikTok ñu bëri bu Kaliphone commencé woon rek day avertir gars yi ne Kaliphone en live, mais bu restreindre du la ko signaler, yow da ngay dox rek ba daj. Waaw, fu mu ne nii nag mu ngi noonu. Waaw, bisimilah Mati, ma bàyyi la nga nuyu sénégalais yi nag, ñu daal di tàmbali, nga wax sénégalais yi yaay kan.
Sénégalais yi, maa ngi nuyu ñëpp, seen tur ak seen sant, di jox seen wàcc waaye kenn ku ne fu mu nekk partout dans le monde. Man la Mati Sy, nekkoon Italie di liggéey, sant Yàlla rek. Maa ngi
Macha Allah, baax na. Nuyu nga leen, wax nga leen yaay Mati Sy. Bu ko defee ñu xam ne Mati Sy bi moo nekkoon Italie. Mati Sy, fan nga juddoo, fan nga yaroo, fan nga màggee?
Man Sénégal laa juddoo, fi laa yaroo.
Sénégal kay xam nañ fa nga juddoo, fa la yaroo. Mën nga juddoo Tëngéej, mën nga juddoo Yaraax, mën nga juddoo Bambey. Foo juddoo, foo yaroo, foo màggee, Mati?
Waaw, man Tanaaf laa juddoo, Tanaaf.
Tanaaf. Tanaaf moom xanaa sa booru Casamance ba la.
Waaw.
Ok, macha Allah. Mati Sy.
Di doomu Tukulóor.
Waaw.
Alpulaar.
Doomu Xaalpulaar bi.
Waaw.
Macha Allah. Mati Sy, bi ngay ndaw jàng nga école ak yooyu, après sori nga si?
Sama jàng moom soriwul, ndax man du naara rek laa doon dee parce que.
Ndaare.
Non seulement, waaw.
Ay, génnal foofu Mati Sy, looy xoole bay jël ndaare?
Waaye li waral loolu mooy, macha Allah, sama yaay dafa njabootoon njaboot bu ndaw, te man dama veewoon trop si sama yaay, bëggoon ko. Su ma wàccee rek daw dem garage, sama mag yaay dafa amoon fa place. May jaay ci bisaab, ndox yooyu noonu ci buntu place bi. Léegi demoon na ba loolu moo gën a nekk sama xel ka kii bi.
Ka jàng bi.
Ndax nit mënul jàpp ñaari affaire.
Maanaam Sa yaay nga bëggoon jàppale ba mujj jàng ba bàyyi jàng bi, concentré aussi daal bu baax après rek pour taxaw sa yaay quoi.
Waaw, sama yaay laa bëggoon njëkk, laa bëggoon jàppale. Te tamit loolu laa doon def.
Ok, léegi jàng bi fooroo si, dem nga bay jël ndaare buntu kus. Après nga nekk ndaw, lan nga doon def bi nga nekkee ndaw? Comme jàng bi bëggoo ko woon, da nga duggoon ci commerce bi, da nga doon jànku, da nga doon def salon, loo def?
Dama doon jaay jën parce que sama papa moo la di dem géej suñu waa kër. Dama doon jaay jën, di dem ay Kayaar, ay Faas, ay Juwaalo, di jëndi jën di ko jaay, di commerce, dem si dëkk yi di jaay, ci dëkk village di yóbbu jën di jaay. Doon naa sax ambulant jën kees, marché kees, xam nañu bu baax. Yaakaar naa fa laa doon ambulant di dugg ci cité yi di jaay jën. Sant Yàlla.
Macha Allah. Kali, les cadeaux sont suspendus. Nee naa leen dama nekk restriction, cadeau mënul ñëw, visibilité bi dañ ko wàññi. Dans 3 jours la loolu lépp di dëñ. Kon ngir yéen ñi bëgg Kali ak ànd ak Kali, nga nekk 3700 personnes, ku si nekk bu ko partagé benn nit, ñaari nit, di ngeen gis mu ngi yëg, parce que TikTok sàndiwu ko nit ñi, parce que booy live, TikTok moo koy sànd nit ñi abonné si yëpp ne Kali ngay live. Mais TikTok fu mu ne nii, si 10 personnes, cinq lay sànni. Loolu mooy restriction. Mais yéen seen bopp yéen a koy sànni seen nit, nit kooku nag dina gis ne ah ok, Kali commencé na, mu ñëw mu toog. Donc li ngeen toog di seetaan am na solo, mais am na seen xarit yoo xam ne yëguñu ne Kali taal na te bëgg nañu déglu lii. Damay bañ suba ñu dugal ko si YouTube bi ñu ne oh, démb seetaanuma live Kali, lu tax? Xanaa damaa tëdd, fekk tëddugul parce que laa guddeegul. Donc tapoter, partager s'il vous plaît, on continue. Merci beaucoup. Léegi Mati, nga nekkoon di jaay ay jën ba waa Thiès yëpp ràññee nañ la, ngay góorgóorlu, macha Allah, loolu am na solo. Mati, tey TikTok beeg ak ñu bari fu ñu jékki-jékki rek xam la mooy bitim réew. Mati, nan nga def ba jékki-jékki ba dugg bitim réew, ak ban année nga dugg bitim réew?
Waaw, comme man dama doon jaay jën, dama doon dajale ku ñuy wax Mor Ñaa moo yoroon natt, ma fay dajale, di dajale, di dajale, dajale ba am 4 millions. Léegi ma dajale ba am 4 millions, ëppoon na sax 4 millions nekkoon sama compte, parce que yoroon naa 10 millions fii avant may dem Sénégal, te boobu maa ngi nekk presque ay loolu 2013 la.
Ah yow Mati, teel ngaa téye million di.
Waaw, loolu moom de.
Ah waaw, teel ngaa téye million. 2013 nga téye ay 10 millions.
Sama yaay su ma ko wooyee di mën na dëggal li ma wax.
Non, weddi wuñ la, moo tax ma ne la macha Allah laf cat.
Sama yoon kenn jàpp ci, du papa, du yaay, du xarit, du kenn. Jaay
10 millions yi loolu ko may jaayub jën bi.
Jaay jën, dama demoon ba am ci macha Allah.
Naa ñoom Coof nga doon jaay ak ñoom lan?
Waaw, jën yu baax laa doon jaay, parce que dama demoon ba am ay clients yu baax. Ba pare dama doon dem di yóbbu ay oto jën di ko yóbbu ci village yi di jaay.
Ci àll bi, macha Allah, loolu xaalis la. Jën moo ëpp xaalis ci Sénégal.
Waaw, léegi nag bi ma demee nag ba am 10 millions Ecobank, fekk boobu au moins sa kayitu juddu nag, sama papa non seulement moom la dañoo négligé woon sumay kayit. Ma dem ba lijjanti kayitu juddu, ubbi sama compte bancaire muy compte épargne, di dugal sama xaalis. Ba dajale fa ba am fa 10 millions, ma ne ah, lii de bëri na, te man damaa amoon rêve tukki, xaaral ma fay. Yàlla xam na ni Kali sama passeport sax bi ma defarlu ka déw ma ci. Dañ ma booleeg waa ji rek, waa ji ne ma fekk ma terrain, ma fekk ko terrain, mun ma am na benn gel boo xam ne Safi Gueye la tudd. Embarquement kooku Pape Sow la tudd waa ji, xam naa dina ma dégg sax si laay bi, Pape Sow bi ma yóbbu. Mu ne ma embarquement dafa ma kii kayit ba pare fayul, léegi embarquement laa lay yóbboo ci semaine bii. Ma yàkkamti nag, ma ne ko suba ma dem Ecobank jël xaalis bi yëpp def ko sama sac ni wan ko ko, mun ma am problème. Yàlla def ci semaine boobu noonu lépp sotti. Sama yaay moom ma gunge aéroport. Waa ji ma ne ko nag tant que dugguma Europe du ma la jox. Waa ji maa ngi moom si aéroport xuloo bu métti xel yi, ndax waa ji chaque minute mun ma jox ma, man ko noonu tant que gisuma Europe du ma la jox.
Ah kon yow bi ngay dem, waa ji joxoo ko dërëm.
Non.
Arrivé pay ngeen waxtaane quoi. Da ngay xaar ba egg doo ko jox.
Waaye xaalis bi dama koy yóbbaale sama saak.
Waaw, da nga koy wan xaalis bi, mu xam ne yow téye nga xaalis, mais da lay lijjantil ba nga egg nga doog ko libéré.
Embarquement la woon ci kayitu jàmm dama doon def embarquement.
Waaw, mooy ay jamono rek loolu amoon na.
Léegi ma weccee ko 500 000 sama xaalis à part. Léegi waa ji topp ma di ma laaj xaalis, man ko du ma la jox tant que àgguñu ci Europe. Bi Yàlla defee ñu ñëw Milan, ma jox ko mu ni ma ñu dem si kii hôtel, mu ma fii jox ma sama xaalis si douche bi ci aéroport, ma jox ko xaalisam. Léegi ñu dem, mu yóbbu ma si hôtel bi ma war a fanaan. Boobu xaw ma kenn Europe nag, xaw ma kenn Europe. Léegi am na ku ma jox ki ma yóbbu, am na ku ma boole ki ma yóbbu, am na ku ma boole pour kooku Rome la nekk, mu boole ma jox ma numéro am. 500 000 yi ma weccee koon, waa ji daat koy nangu, ne ma fii boo fi téyee xaalis dañ lay jàpp, dañ lay refoulé. Yaa ngi dégg?
Léegi comme que man damaa nekk nit bu xam ne bañkat laa, du ma nangu ku kii sama loi. Man ko kon ma perte 3 millions yi ñibbi sax, 4 millions yi ñibbi moo ma gënal ma bàyyi la ko. Waa ji, maa waa ji ko yoon boobu dégguma italien, dégguma dara, man ko du ma la bàyyi sama xaalis.
Boobu yow wóolu woo waa ji 100%, da nga yaakaar na ne da lay dóor quoi.
Non, dafa na jël 4 millions ba pare nangu sama 500 000 yi ma weccee ko.
Waaw.
Ne ma fii boobu Europe la, boo téyee xaalis dañ lay jàpp.
Wóorul si aéroport bi, waaw.
Non, pas aéroport, hôtel bañ fa naanee hôtel ñun cinq personnes.
Waaw.
Dafa ma bëggoon a bàyyi sans xaalis kay.
Waaw.
Ma ne ko loolu nag duma ko nangu nag. Ñu werante, mu xam ne maa nekk ci dëgg, ma wootee ki nekk Sénégal, ki ma boole mu kooku ne ko jox ko xaalisam, ndax kii jox na la ba mat, mu jox ma sama xaalis. Yàlla def ma dem fi ma ki ma booleel, ma jël numéro dem fa, toog fa 15 jours, ñu may toogloo di ma toogloo naan ma toogal liggéey dina baax, dina baax, dina baax. Ma leen comme que man xaw ma toog, liggéey laa xam, mënu ma toog, toog bi du ma arrangé. Ci laa xëy dem Rome ci salon yi commencé laajte ban liggéey moo gën a dox boo ko amagul kayit. Ñu ni ma jaay, man ko man sax jaay laa am ndax mooy sama option.
Ok. Balaa ngay wuti ji liggéey, léegi yow ba nga jógee Sénégal di dugg Europe, Italie nga wàcc. Waaw, ba nga wàccee Italie, yow da nga amoon mbokk fii wala da nga amoon xarit fii wala yow noo def? Parce que la plupart nan nga def? Da nga wàcc sa mbokk, sa xarit, wala hôtel nga dëkk? Noo def ba nga njëkkee ñëw Italie?
Loolu laa lay expliqué ni bi may ñëw fii Europe xaw ma woon kenn.
Waaw.
Peut-être am naa fi ay mbokk, waaye man comme que ñoom bàyyiwuñ ma woon xel.
Demoo si ñoom.
Man tamit jëw ma ci ñoom, xaw ma leen tamit peut-être. Amuñu activité, amuñu kii daal, amuñu relation yooyu.
Ok.
Léegi fi ñu ma boole la foofu laa dem nag, ma dem fa une semaine, toog fa 2 semaines. Ba dugg si troisième semaine. Léegi nag ci laa dem nag, comme man dama nekk nit boo xamante dama tàmm liggéey, te tamit li ma doon xaar dafa bari, ndax non seulement maa ngi fi bàyyi woon sama yaay Sénégal, maa ngi bàyyi ñun on est 13 personnes, maay taw. Yaa may dégg? Je ne ak waaw, man maay taw, kon man toog waruma. Ci laa commencé dem di xamante ak loobe di ambulant. Di jaay ay bijoux, ay aar, di dem ci feet yi.
Ok.
Bi ma demee ci feet yi dem ay jaay ay aar, ma dem ba man Europe nekk naa fa ba ni may ñëw fi musuma liggéey. Man xaw ma li musuma liggéey tubaab, man jaay rek laa xam, parce que dama dem ba adopté wu ci jaay bi.
Ok, léegi nga commencé jaay, commencé am buntu jaay bi. Après bàyyil chaîne yeeg yooyu mat yi, nañu waxtaan. Fu mu ne nii àdduna yëpp a ngi lay seetaan. Chaîne bi takk ko rek wala nga teg ko wet rek. Fu mu ne nii sa baat bi wér na, bu la neexee nga takkaat ko, bu la neexee it nga bàyyi ko noonu. Waaw, parce que yaa nekkoon di ko xëcc ki kenn xamut ba mu jékki-jékki, xëy na ba léegi def def yi mu dañu, waaye Yàlla baax na. Ah, baax baax, dinañ ci ñëw, parce que dégg naa nga ne dañ laa sëf, dañ laa def, xëy na def def bee bàyyeegut, parce que ko toog nii di buddi ay chaîne ak di ko takkaat ak di tekkeek. Man daal fu mu ne nii daal bati daal, ay Yàlla baax na, waaw.
Non, man dama bëgg affaire xale rek.
Waaw, moo tax ma ne def def yi da koy def. Xam nga souvent rab day def yi yëpp. Waaw, mais Yàlla baax na, dinañ ci ñëwaat. Waaw, Mati nag ñëpp am rab nag, génnal foofu.
Ku amul rab amul. Waaye man
Waaw, moo tax nag moo tax ma ne rab daf koy def, nga ne amoo rab ba pare nga ne ko amul rab amul rab kay, ñëpp am rab.
Man sama rab am na càccoo la tudd.
Sa rab dafa baax, sa rab moo baax, moo tax mu la koy dindi loo di la ko takkalaat loo. Bu baaxutoon xoola dala koy dagg loo. Ne Yàlla baax na. Ok, léegi nga avancé di commencé liggéey, di dem di jaay. Léegi jaay bi dafa am ñu la woon ne la fii la ñuy jaayee, fii ngay jëndee. Naka la demee jaay bi ak xaalis bi nga yóbboon bi si nga dem jënd di jaay, wala daa am ñoo xam ne dañ la joxoon ngay ràngu di ànd ak ñoom? Expliquer ma.
Non, man kenn jox ma woon may raam. Man xaalis yi ma yoroon desoon na, non seulement noonu naa organisé. Waaye xam nga Europe tamit boo ñëwee nekk Dakar, Dakar la ñuy wooyee. Yenn saa yi nit dina la jàppale tout ça.
Dóor la.
Waaye comme man damaa nekk jigéen boo xamante sama indépendant mooy lan, tàmmuma góor sax di ma jox. Man nekkuma si jigéen yi, man mosuma mbaraan kali. Man xawma loolu. Man moo tax chaque jour rek sama xol laay demee ak tamit liggéey. Man dama naan chaque jour rek comme man taaw laa te may jigéen te dama may rakk yu góor, amay rakk yu jigéen. Liggéey moo ma war ci bonne condition, ndax bëgguma samay rakk di xool ci man lenn luñ may xeebe wala luñ may ñàkkalee fayda. Kali may xamante ak loobe yi, Yàlla def may ànd ak ñoom di ambulant. Xam nga loobe yi dem dañoo baax tamit, kenn du ñoom, nangoo liggéey Europe, di teel a xëy di guddee wàcc. Sama loobe yu julle yi maa leen nuyu ñoom ñëpp. Yaa may dégg? Ma nekk seen biir nag, ñii xatal ma. Xam nga rek boo nekkee lu nga xam ne yow bokkoo ci ñi, dinañ la bëgg, ñi dinañ bañ. Waaye ma dem ceeg doole nag ak sant Yàlla ak tamit ngëm-ngëm.
Ngëm-ngëm bi mooy man damaa war a am option bi ma am mooy atteindre sama objectif. Mooy lan? Dama jógee Sénégal, daa am lu ma fa bàyyee, te li ma fa bàyyee tey damaa war a góorgóorlu tey ba teggi teggi. Soo mënul def lépp sax, ndax kenn mënul def lépp, dinaa essayer def sax li ma mën maximum possible. Yàlla def may ambulant di góorgóorlu, dafa am lu leen nag. Kay doon naa xëy barki Yàlla, dem naa ci ambulant ba toll fu nga xamante ni damay xëy di am ay 500 euros, 600 euros par jour. Yàlla wuyu ma ci, may ma ci loxo.
Macha Allah.
Xam nga sama yaay dafa nekkoon si suñu kër famille, macha Allah. Sama yaay tamit mu ngi si jàmm, mu ngi si salaam, moom sama papa bi nekkee xale ba léegi ñooy ànd. Doom yi mu jur yëpp si la sant, macha Allah, mu koy sant di ko gërëm bu baax ci loolu. Xam nga. Mu nekk jàmbaar, nekk gaynde, xam nga. Sama papa defal këram ba mu rafet, ne ko kañ dem tout ça. Ma ne ko yaay, man moom sama objectif mooy man sama kër bu ma nga bàyyi ba ma am xaalis jënd la kër.
Wutal sa kër, wutal ko sa yaay.
Waaw. Ko loolu laay ñaan Yàlla, ndax sama yaay tamit bugguma dara la ko metti. Léegi sama tante bi dem foofu, léegi man tamit ma ne comme que sama tante bi dem na foofu noonu, garaawul, sama yaay bugguma mu am benn problème. Sama tante sax amul problème, waaye comme daal nit boo yoree ay doom, njaboot bu sew, da ngay moytu, parce que lu bëri rek, ndaw rek mën nañ la kii, xam fi may waxee. Waaw, ma fay luyaas 9 ans, 8 ans, 8 ans.
Nga fay luwaas fan, Sénégal wala Italie?
Sénégal, ma fay luyaas 8 ans.
Pour sa yaay?
Pour sama yaay. Te boobu sama papa am na kër, waaye sama papa, comme li ma la wax, man dama amoon objectif jëndal sama yaay kër.
Ok.
Dëkk fa dugg.
Kon léegi ba nga nekkee Italie commencé liggéey, da nga doon fayal sa yaay luwaas.
Waaw.
Léegi lan moo tax nga doon fayal sa yaay luwaas te sa papa jënd kër te sa yaay war a nekk sa biir këru papa? J'ai pas compris.
Waaw, non, du dara, sama papa daf comme que dafa am deux, ñaari femme, te sama yaay.
Ah, dafa am ñaari femme. Léegi yow da nga préféré, au lieu sa yaay di dëkk ak wujjam ci kër gi, da nga préféré wutal sa yaay appartement mu dëkk foofu, sa yaay ak sa papa di dem foofu. Ok.
Waaw.
Ok, da nga bëggoon sa yaay bañ a sonn, soulager sa yaay. Ok.
Waaw.
Macha Allah.
Non seulement fi mu dëkkoon dafa sori woon, du ko arrangé, te fi mu dëkk, fi mu juddoo, yaroo fa, màggee fa, xamee fa lépp, buggu fa jóge, te sama yaay dafa bëgg mbokk. Léegi nag noonu. Léegi nag Yàlla def ma ñibbi 2018, ma am kayit. Ñibbi 2018 Sénégal. Ci laa jënd terrain libaas ba ma ko jaay sama tonton bu baax. Ma commencé nag jël sama compte li ma doon dajale, fekk man sama compte Ecobank boobu noonu, damay bi ma nekkee Europe, Ria laa doon envoyé rek mu dem sama compte.
Yaa ngi si doon dugal.
Ria laay envoyé mu dem tout droit sama compte. Wala ma jox nit mu vidé ma sama compte. Dénkuma kenn. Bi ma ñëwee Sénégal nag, ci laa am sama terrain, ma tabax waa terrain, ma def fondation, yëkkati xaalis bu som bu dëgër jox waa ji bu may tabaxal.
Sa yëfu bopp.
Ma ñibbisi.
Loolu c'était en 2018.
Waaw, loolu 2018.
Nga dem Sénégal jënd fa terrain. Fan nga jënd terrain? Ci seen dëkk Dakar? Foo jënd terrain?
Waaw, comme sama yaay dëkk bu mu nekk fi lañ nekk.
Ok, d'accord. Nga jënd foofu terrain, commencé brique, am naan am sa vision quoi, parce que lépp tamit terrain la, kër la, exactement, am na solo. Après léegi nga dem Dakar 2018.
Waaw, léegi 2018 ma ñibbisi, ma ñibbi Italie, commencé ko ne tamit di liggéey. Di liggéey, di jàpp sama ñàmb.
Ok. Ay rab daf koy def, daa muus bu génn rek am ku tiit si muus bi. Garaaw.
Arab la, arab sama rakk la, damay kooku damay tiital.
Waaw, muus yi ñooy génn mu koy gis. Bàyyi ko, nekk ñu ngi si live bi, concentré wul fii.
Arab, bàyyi nga def waay.
Waaw, ok. Léegi nga ñëw Sénégal, jënd sa terrain, commencé wax tabax, après nga dellu Italie, nekkaat si liggéey bi.
Ma dellu Italie, kon ne nekk sama ambulant.
Waaw.
Yaa may dégg?
Waaw.
Kon ne nekk sama ambulant, di jaay, jàpp sama ñàmbur. Été bu jotee ma dem Calabre été ji. Macha Allah, ma nekk nit boo xamante ne nag dama am bëri ambiance, tubaab yi bëgg ma, ma may wooyee Maria Salvadore.
Yaa ngi si chaîne bi ba léegi?
Yaa may dégg?
Sa chaîne bi doo ñu ko jëmbali ngir Yàlla ak yonent bi, nga takk ko wala nga tekki ko, ah.
Yàlla def.
Waaw.
Tubaab yi bëgg ma, ma mën a attirer tamit client. Mën a wax ak nit, comme que dama yàgg si jaay, da ngay dem ba yow da ngay am communication pour wax ak nit, pour jaay ko. Nit ki tamit bu la gisee tak di nga ko wan comportement bu nga xamante ne bu bëggul woon jënd sax dina jënd. Waa dëkk boobu tamit ñu may commencé di ma xeex, di ma wax ay wax, man tamit ma sant Yàlla rek. Ay groupe ni dama daan ñëw sax fi ma daan toog.
Ñan ñoo doon wax si yow, sénégalais yi wala italien yi?
Waaye yenn sénégalais yi rek, sant Yàlla, naan kii macha Allah, nangam ak nangam, waaye sant Yàlla.
Ok.
Ma am jom loolu di góorgóorlu daal, waaye kay dama naa été ba pare am xaalis bu bëri, ni mu bëree noonu laa koy takkee, envoyé ko sama yaay.
Ndeysaan.
Après 18, après 2018 bi mu passé.
Avant 2018 sama compte laa doon dugal, waaye bi mu passé dama commencé, lu ma am dama ko yónnee sama yaay.
Macha Allah.
Sama yaay yónnee ko si kii bi, yónnee ko si libaas mi nga xam ne moo yor kenkaaye bi jaay ciment. Li fa war yëpp mu koy def. Sama rakk bu jigéen tamit bu nga xam moo topp ci man, mooy ki may tiital nii. Ma bàyyi ko 3 millions 500 pour mu tukki ñëw. Waaye Yàlla def yoonam sottiwul parce que ay affaire am dafa dëgër.
Ndeysaan.
Ndax du ñëpp a war a tukki, am na ñoo xamante ni mën nañu am xaalis te duñ dem. Am ñoo xamante ni dem da leen di yomb parce que ñooñu seen yoon dafaa nekk.
Dëgg la. Kon léegi ba nga delluwaatee Italie di liggéey, sa xel dafa nekkoon pour nga jàppale say raq wala say mbokk pour ñu tukki. Léegi kan ak kan nga jàppale ba mu tukki actuellement?
Actuellement yóbbu naa sama ñeenti rakk lañu góor yu ma bokk, ñetti góor ak ñaari ak benn bu jigéen.
Yaa leen fayal ñu tukki?
Waaw, maa leen fayal.
Ñoom fu nu nekk actuellement, yan dëkk lañ dem?
Sama rakk bu jigéen mu ngi Napoli bi ma nekkoon.
Italie, waaw.
Espagne lañ nekkoon ñoom ñëpp, man maa ko indi, ma ne ko ñëwal Napoli. Moom tam mu nekk xale bu baax.
Ak kan?
Yaa ngi dégg, sama rakk bu baax bu nga xamante ni macha Allah si, maa ngi koy nuyu bu baax. Sama rakk yu góor yi Espagne lañ nekk, Tenerife.
Yaa leen yóbbu?
Maa leen yóbbu, waa.
Macha Allah.
Sama doomu maam ku nga xamante ni sama doom bu jigéen bi ma amoon fii nii, sama jëkkër ji génn àdduna, Yàlla maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla.
Amiin waay.
Yàgg na.
Ndeysaan.
Kooku tamit sama doom yooyu tamit ma yóbbu leen tamit, ñoo ngi Tenerife di jàng. Sama doomu maam, ndax dama amoon dama jékki-jékki rek Yàlla def ay at dama bëgg ni sama benn rak mu tëma, mu dëgër trop. Mu dëgër ay at, ma naan man kese damaa sonn, ay waay man sonn sonn naa Europe, wéet naa fi, aw ma kenn, kañ nan laay def? Yàlla def daaw rek mooy boobu noonu avant Pape Matar noonu. Rek ma xamante ak sama nit bu baax rek ku ñuy wax 50, mu ngi ci live, mu ngi ci TikTok bi. Mu am ko ma booleel, bi ma amee ko ma booleel, kooku nag yombalal ma lépp.
Ndeysaan, nga fay ko mu andil la keneen.
Waaw, mu ni ma dinaa la jàppale, ma ne mu ni ma yow ñaata, mu ni ma sama ñaar rakk la njëkk a yóbbu, ku góor ki ku jigéen ki. Léegi bi mu yóbboo ñooñu, léegi après mu ni ma Mati, yow gis naa ni ngay sonnee te xam naa ne comme yow ku baax nga. Léegi nañu waxtaan, ma defal la bloc yóbbul la ñi nga bëgg a yóbbu. Léegi ci laa yóbbu sama doomu maam, imam bi nekk dëkk bi ma nekk nii, benn jarbaata boo xam ne yaayam dafa gaañu, papam gaañu, ci laa ko yóbbu.
Ndeysaan.
Sama rakk bu góor bi ñibbi si, kenn ki dafa ñibbi si, Pape si mu ngi ci biir néeg bi, mu ngi ci néeg, dafa ñibbi si, dafa jékki-jékki ñibbi si parce que nee na comme que moom mool la, dafa tàmm xaalis te Espagne dafa toog toogaay bu yàgg si.
Espagne dafa metti, ndeysaan.
Waaw, mu ñibbi.
Te yow moom mool la woon Yaraax, nga fayal ko mu ñëw Espagne, mais dafa ñëw Espagne nekk si centre yi, liggéeyul. Espagne métti si moom, mu préféré dellu Sénégal dafa ji mool.
Dellu Sénégal pour continuer liggéey, mu ngi fii di léegi léegi. Xaaral, après naa la ko jox léegi.
Si. Non, bàyyil ba si kanam, dina ñëw.
Léegi nag
Te yow da nga ko fayaloon ay millions ne ko ñëwal Espagne, mais ba mu ñëwee Espagne mu gis Espagne dafa dëgër.
Moom xaritam boobu noo àndal, Papis, mu ngi may dégg, mu ngi ci live bi. Mu ni ma kooku su demul du ma dem, ndax kooku tànt nañ ci gaal yi ka tànte woon nañ ci ay gaal, mu fayal ma te demul. Mun ma kooku bu demul du ma dem.
Ndeysaan.
Boobu été naa ba pare, yor naa xaalis te waa ji comme que bolog la may defee, ma ne xarit bi: ah, yéen da ngeen bëgg a tukki, mu da nga bëgg a def, ma ne sama rakk bi rek laa am te damaa bëgg mu tukki. Léegi yow boo àggee boo liggéey rek may fay.
Macha Allah.
Sama doomu maam bi, man ko boo àggee boo liggéey rek may fay. Sama mag yaay bu jigéen doomam, sama mag yaay bu jigéen bu bokk moom ndey ak baay, mu ngi sëy Kër Masaar. Doomam bu jigéen ma woo ko, man maa ko woo téléphone ne ko bëgg nga tukki? Mun ma waaw. Man ko gis naa yoon kaay, ñaata nga am? Mu ne ma ah, ma ne li ma yor bariwul nangam. Ñu waxtaan ndax néegu ndey lañ, ndax mbokku ndey koy jur, te mbokk te lu la metti sa néegu ndey dina la metti, te ñun ñëpp benn lañ. Ma xool fépp fi nga xamante ni daal dara amu fa, ma xam ni man amoon naa besoin ay jamono nit jàppale ma te amu woon ko occasion boobu. Kon tey pourquoi pas tey ma am possibilité bi du ma ko atteindre sama objectif. Loolu dara.
Si.
Ma woo ko, ñu daal di dem, mu nekk 12 personnes ñu ma yóbbu Europe.
12 personnes yaa ngi bitim réew.
Waaw, ñoom ñëpp a ngi bitim réew, kenn moo ci ñibbisi, muy sama rakk bi nekk ci biir fii.
Mati, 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 am nga fulla, am nga fayda, am nga jom.
Waaw.
Non, sincèrement parler, parce que doguma la foofu boo mayee tuuti rek. Li nga xalaat nii tey, ñu bëri tey xalaatuñ ko. Am na ñoo xam ne ñu ngi Europe, am tous les moyens, xalaatuñu andi ku nu bokk ak ndey ak baay, xalaatuñu andi seen doom, xalaatuñu andi seen jëkkër, xalaatuñu andi seen jabar. Yow nga nekk sœur, nekkoon Sénégal di jaay jën, di taaba taaba ba suñu borom ubbil la, nga dugg Europe, nga am sa xaalis, nga waroon mën a ne xaaral ma dem Sénégal tabax ay immeuble wala def leneen ak leneen. Nga xalaat ne que comme yow yaa ngi Europe, gis nga ni Europe mu ngi neex si yow, kon xaaral nga commencé képp koo xam ne bokk na si yow, nga def le tout ba mu dugg Europe. Bu ko defee moom it bu liggéeyee sax daal di lay fay mu ñam Europe. Bu ko defee kooku tamit, ah, macha Allah, félicitations.
Waaw, ma bàyyi la nga eggali bu dee am na lu si bëgg dolli côté boobu balaa ñu ñëw si leneen.
Ñoom tamit ñu ñëw tamit, kenn Europe dafa metti, doo ñëw di leen teg pression. Musuma ci woo kenn laaj la un franc, dama leen di may battement.
Ndeysaan.
Xanaa fan yi laa ci commencé di woote sax naan leen lijjanti leen, parce que bu ma ñëwee Sénégal ba léegi.
Dafa dëgër.
Bu sama rakk bi ma bokkal ndey ak baay, amul kenn ko xamante, am na ko xam ne dama ko ci woo sax mu ni ma. Est-ce que
Téléphone bi Mati, Mati, bàyyil téléphone bi, nekkal di waxtaan fii, tegal.
Allo Pape si yaay woo na Pape si Fii nii.
Garaawul. Waaw, bu ko neexee mu ñëw.
Allo, allo.
Mati, iPhone 17, iPhone 17 nga laal de. Mati, tourné ko. Waaw.
Waaw, 17 laa yor.
Yaa am jom kay. iPhone 17 Pro Max bii di jar million. Waaye Mati, yaa riche waay.
Yaa may dégg?
Waaw.
Yàlla def, wax dëgg si Yàlla, mosuma leen woo di leen teg pression. Chaque jour ma leen di conseil, mais ñi nga xam ne xaw ma leen. Même imam bi nekk fii, bi ma ko laajee xaalis bi ma ko yox, xam nga la la ma wax? Xale yi bi ñuy dem ci laa la wér dil loolu la. Léegi ah yow ma xaw ma woon dama lay mottali, man ko garaawul. Yaa may dégg? Ndaxte àdduna amul solo, jàppalante rek moom. Man Khalil fi ma jaar moo metti, moo tax su ma gisee ku ma war a dimbali, dama koy dimbali te Yàlla tax.
Dëgg la.
Tey man en Europe j'ai gagné des millions, waaye lu ma am samay mbokk laa koy jox. Musuma lekk lu ma bàyyee samay mbokk.
Macha Allah, am na solo. Léegi comme mu ngi bëgg guddi, il est 1h13, te xam naa damay bañ sa batterie vide foofu, xëy na yoroo chargeur, parce que dañ koy calculer te am na solo. Merci. Léegi Mati, nga jékki-jékki di dund Europe, di dox, di am xaalis, yónnee say mbokk, lebal leen pour ñu ñëw. Nga ne yóbbu nga 12 personnes Europe, macha Allah, félicitations. Xëy na nga jékki-jékki am na góor boo xamanteel nobanteel ak moom ba mu jékki-jékki takk la. Noo def après?
Avant kooku damay ñëw ci ku njëkk ki. Ku njëkk ki dañoo xamante ci jàmm.
Moom laa lay wax nii, waaw.
Bi ñu xamantee, Yàlla def Covid daal di ñëw. Ba mu ñëwee di ma takk, ni ma man de bëgg naa la, won ma ngor, waaye yoruma nangam ak nangam. Waaye ngor la ma wan, damaa wan lu rafet, ndeysaan. Ma gis ko rek, ma xam ne kii, ndax man am-am du ma ko toppee nit. Man ay qualité lay xoolee nit. Ma dugg ci Yàlla tax ñuy sëy sëy bu neex bu ci jàmm ak salaam, amuñu benn problème. Nekk ci jàmm, nekk ci salaam, mu bëgg ma, ma bëgg ko. Ñu jékki-jékki ñu dëddale ñu. Ma xam ne bu affaire yi amee coow di am chaque jour, jaru ko. Defe naa ma ëmb am doom. Bi may doog am doom noonu ci lañ divorcé. Mu dem, ma dem ci jàmm ak salaam. Détails yi ci am, sama papay doom la, duma ko mos a wax lu métti wala lu ñaaw, ndax su ma ko waxee day mel sama bopp laa ko wax. Dama koy suturaal, mu suturaal ma. Man su ma suturaalu sax, man lu baax laay wax ci moom, ndax li ma xam rek loolu laay wax. Même bu ma defoon tey lu ma métti sax, du ma toog fi di ko wax, parce que salaati fatiha. Yàlla def ñu tàggoo, mu dem, ma dem, ma toog 4 ans aw ma jëkkër, gisuma ko. Ku ko xam-xam ko ci hiver, ci sedd, ci metti, ci toog yow amoo kilifa wala nekkoog jëkkër dafa metti. Ci toog amoo kër dafa metti, waaye may boot sama doom di ambulant. Yaa may dégg?
Doom bu jigéen la la Yàlla mayoon foofu.
Waa, doom bu jigéen la ma Yàlla mayoon.
Nga nekk ak moom, waaw.
Waaw, ma nekk ak moom. Ku ma xam-xam maag sama doom, anniversaire rek ay 2000 euros laa ciy def, ñëpp xam loolu ci àdduna. Ma koy sañseel ay marque, ay yére yu rafet, ndax bëgguma ko bëgg. Mu dem ba nekk sama wéttal, ba man manqué bi ma manqué woon jëkkër sax jaaxaluma woon, ndax sama doom su ma ko gisee sama xol day bëgg. Ñëpp xam ko, Napoli ñoo ngi may déglu, ñoom ñëpp xam nañ li may wax, ndax fii boo fi waxee lu amul dañuy génn ne dañuy xoolal kii roqee mi di wax ok nii, xam naa bu baax ñoo doon bootandoo doom. Boo ko waxee lu xam ne dëgg dañuy génne vaar, te man ku ma vaar laay bañ, moo tax lu may wax dama koy xam. Ma nekk digg Napoli bëgg sama doom, moom mu dëddale ñu nag, ndax moom ku baax la woon sax, waaye dëgg la, dañ naan liggéey amul, waaye liggéey am na, bu la jàppoon ci nga koy xam. Mu bàyyi ma, ma bàyyi ko. Bu ma gisee ma ànd ak xale bi sax, du ma woo, du ma faale. Man tamit noonu, fu ñu gisante nag xuloo nag, mënu ma si woon dara, mënu si dara, ndax yaa ma gën a xam. Waaye dem na ba nga xamante ni tamit man maa ngi woo sama télé, maa koy woo téléphone jox ko doomam. Du seet si doomam, du woon def dara. Un jour viendra mu ñëw, comme problème yi ma nekk. Waaw, nañ génn foofu ba pare, après problème ñu ñëwaat, nañ génn foofu ci jëkkër boobu.
D'accord, dinañ ñëw. Finalement moom moo mujj nangu sa doom, moom la.
Waaw, moo nangu sama
Waaw, dinañ ñëw foofu, dinañ ñëw foofu. Ok, léegi ba nga amee kooku borom kër, sunu borom weddi, ngeen am doom bu jigéen, nga jël sa doom bu jigéen tàggoog sa jëkkër, nekk ci digg Italie bi di liggéey ak sedd bi, booy dem di yóbbaale sa doom di reyante, nga yar sa doom di fa nekk, di fa nekk ba jëmmi jamono tamit dafa mel ni nga dugaat ci beneen sëy boobu tamit, nu mu demee?
Kooku tamit macha Allah, Yàlla def te ñu xamante tamit si jàmm ak salaam si 4 ans yooyu.
Mooy Pape Matar bi boobu la.
Pape Matar, waaw.
Pape Matar, Pape Matar Faye, ok. Boobu Noo xamante ak Pape Matar?
Pape Matar tamit Yàlla def. Pape Matar sama xarit la ñu woon, dañu doon déggante, dama koy jox ay conseils, di waxtaan ak moom.
Ñu xamante, loolu la ñu xamante. Pape Matar Italie la ma nekk, ma nekk Italie te aw ma woon jëkkër, man kese maa dëkkoon te mosuñu gisante. Ba bi may takk gisante woon, bi mu ñibbisee ci lañ doog a gisante. Ndax man dama nekk jigéen bu nga xam ne waxuma je fais pas des défauts wala awma passe wala awma lu dara lu, parce que je suis pas parfaite. Waaye nekk naa jigéen bu nga xamante ne li des sama àdduna, lu baax laa ciy bëgg a def, lu baax laa ciy bëgg a wax. Te man yu bëri jóguma, moo tax du ma ko def, ndax man sama rawaan bëggul lu bon. Yaa may dégg? Pape Matar bu ma woy ne ma ñibbisi naa, jóge naa France ñëw, divorcé naa, wax ma ay problème, aw ma fu ma nekk, ma yërëm ko. Waaye tey boobu su ma neexoon ne ko ñëwal sama kër, waaye non, dama ne comme jigéen mënu ma nekk ak moom ndax góor te dëkk bi dama doon fi sëy te dama fi am doom, du ma ko woo mu fi ñëw, xalaatuma ko. Yàlla def ñuy déggante. Pape Matar mosuñu génn, mosuñu génn, bu ma la waxee dëgg. Peut-être avant doon na ma tooñ naa ma, dama naan ma naan ko am naa far feneen di mbalagante noonu, naan ko du ma dugg si yow. Waaye sëy fu mu war a am rek qualité dafay am. Yàlla def mu dem Sénégal seet samay mbokk, gis samay qualité ak samay mbokk ñu nekkee alpulaar di muuru, samay rakk, macha Allah, sant Yàlla. Mu gis loolu, mu apprécier.
Mu ñaan la.
Muy Mati, dama laa bëgg te nga ñëw ma takk la ko, yow ko sa yaa nekk amoon. Ma naan ko bàyyi loolu, ñu tooñante si loolu. Mun ma Mati, pourtant sama séeréer laa nekk, ndax yow am naa diine, am nga diine, te tamit nu nga nangu nga liggéey, te tamit jigéen nga, te yaa ngi yor sa doom boobu ba léegi toog. Man tamit ma gis si moom ay qualité, mooy lan? Pape Matar nu mu mën a mel, waxtu du ko raw. Yaa may dégg? Day julli, foo toog ci wax Yàlla lay wax, boo nekkee si heure da la koy wax. Te tey bu doon dee sax, tey ngorom lay dundee. Man loolu xam naa ko ci moom.
Macha Allah.
Te du jàpp di bàyyi.
Ok, léegi pour nit ñi gën a comprendre, pour nit ñi xam kan mooy Pape Matar ak kan mooy Mati bi, Pape Matar moo kii nekkoon jëkkëru Dior Dieye. Dior Dieye bi ngeen di gis TikTok bi, Pape Matar moo nekkoon jëkkëram. Mujj bi foog naa dañoo divorce jamono ji ba am na beneen jëkkër, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mais pour ñi rek nit ñi xam kan la, parce que ñu bëri ñu ngi naan kii mooy kan, femme bi mooy kan. Comme yéen a ngi doog a ñëw, femme bi moo tudd Mati Sy, moom moo nekkoon wujju Dior Dieye bu ma juumul, xaw ma wujju la woon wala Pape Matar peut-être dafa divorce ak Dior, après daal di takk kii. Pour ngeen mën a réfléchir la mémoire, pour ngeen xam. Tapoter leen live bi, ngeen partagé, parce que li ñuy waxtaanee am na solo, parce que am na yoo xam ne confidence la, daf ko bëgg a eggale Sénégalais pour que mooy loolu. Dama nekk restriction, mais bu ngeen tapoter, partagé ko rek, incha Allah dina gën a yaatu. Merci beaucoup. Ok, yow nga ne Pape Matar fi nga njëkk xamante ak moom France la nekkoon, kër Dior Dieye. Yow yaa ngi Italie, nga jékki-jékki nga ne Pape Matar nee na dafa divorce, après c'est la intéressé aussi yow, xaw ma lan ak lan, expliqué ñu.
Pape Matar avant muy, bugguma tudd turu kenn ndax bugguma tooñ.
Non, garaaw, yow tuddoo, man maa tudd pour nit ñi rek xam. Tudduñu Dior fii pour saaga ko, mais ñëpp xam ne ñëpp Pape Matar mu nekkoon jëkkëru Dior. Yow it yaa nekkoon wujju Dior, c'est pour nit ñi xam.
Non, man Pape Matar avant muy takk kenn, man la njëkk a xam, man la xamanteel, man la njëkk a xamanteel. Avant muy xamante kenn, man la njëkk a xamante, nekk ak man ay xarit. Ba bi muy def loolu noonu, bu ma laajee conseil, ma ne ko jigéen la, takk ko, ndax jigéen bu ne Yàllaa ko teg, te jigéen lu mu bon bon, góor gu baax mën na ko defar. Te bonul, xamoo lan lay dund, takk ko. Courage boobu man maa ko may, te boobu xamagul ndaw si. Boobu takkagul ndaw si. Tey su ma intéressé woon si moo ji, kon waa ji kon du ma bàyyi Italie dem di ko takk, ndax boobu gisanteeguñ, dañuy déggante rek. Mu dem sëy fa sëyam, nekk fa ci ay problème, ba ñëw ba seen Italie woo ma, ndax mujjee li tax wootuma woon ndaw si de, woo na ma saaga, menacé ma, après loolu daal di jeex. Man tam ma nekk sama bopp, boot sama doom, kon ne liggéey sama liggéey. Xaw ma seen problème, xaw ma lu mu demee, te bëgguma cee xam dara ndax sama problème tamit. Ñu divorcé, mu ñëw ne ma diw de nangam ak nangam, bàyyante nañ, dama am ay problème, awma fu ma nekk, awma lii. Ma ne ko muñal nga góorgóor te nga dem Sénégal. Ba tey samay conseil lay déglu. Pape Matar dem Sénégal, ñu ko ne di déggante, di waxtaan. Yaa ngi dégg? Ba moom su paaga bi doon ko fay fii nii Italie fii, lu mu doon liggéey ko, lu kii état lu mu ko waroon a jox, lu mu ko waroon a jox. Su ko it manqué wala dara, mu woo ma ne ma war naa def lii, wax ma daal lu mu dugg daal, mu wax ma ko, man ma conseil ko te Yàlla tax. Yàlla def mu nekk Sénégal, woo ma ne ma damaa bëgg a seet sa waajur, ndax yow Mati dangaa baax boobu ba léegi xamante ni man ak yow sa gisante wuñu. Te comme que maa ngi Sénégal, bëgg naa seet sa famille. Mu dem suñu kër, sama rakk bu jigéen màgget teral ko, toppatoo ko, taxawu ko, sama famille taxawu ko. Mu gis peut-être sama waa famille nu ñu mel ak nu ñu doyloo ñun bu ñu doon dee sax ci ngor la ñuy dund.
Yaa ngi dégg, parce que dañoo dund ci lu métti, dund ci lu ñun sëñ Mansour Sy moo ñu, sama yaay, sama papa, sëñ Mansour moo leen mayee nii, sëñ Mansour Sy borom daara ji.
Borom daara
ñun ñëpp si lañ sant. Yaa may dégg? Yàlla def nag mu gis loolu, mu ni Mati yow, mu dem Italie, mu demaat mu ragloos ni ma Mati yow ni nga baaxee, amoo borom kër, te yow man, mu ni ma yow kaay ma takk la, di ko tooñante ni ma xool mu ma koy wax di ma ko wax naa Mati pourtant sama fulla laa nekk, dama laa bëgg de. Ma ne ko am problème, naa ci xalaat. Après ma xool man tamit, ma xam ne man jigéen laa, wéet naa loolu, maa ngi sama doom, gisuma kenn, te bëggumaa dugg su dama war a dugg, ndax dëkk bu ma dëkk benn mën nañu wax, mën na yàq de, te bëgguma dugg ke bëgguma ko ma waxal, ndax man bañ ko xamal laay bañ nangam. Kon loolu du ma nangu ni ma ci fekk, ndax jigéen lu yàq deram dafa yomb, te jigéen bu amul jëkkër, góor ku ko gis da koy ñeme. Waaye boo amee jëkkër, am caractère, am fulla, di boot sa doom, di liggéey, kon jigéen gën a am responsable, ci leen di gën a cëral. Ma ne pourquoi pas dama dugg si jëkkër. Pape Matar ne ma waa baax na. Ma ne ko léegi ma beneen jour mu ma koy wax di ma ko wax mat six fois, ma ne ko waa baax na, nangu naa. Man tam ma yàgg kaf, mu jékki-jékki yónni seen waa kër rek ñu maye. Dañoo dem rek sama papa xool kilifaam, papa moom imaam la, xool kilifaam, yaa nañ leen maye. Yàlla def ñu takk. Pape Matar bi may takk mayuma dara. Yaa may dégg, lu dul can bi mu ma jox. Yaa may dégg, ndax mënul jógee si problème nekk France dem Sénégal, xam nga, di yor xaalis yenn somme yi wala di ma ko may.
Mais dégg naa même demam Sénégal, est-ce que yaa ko jëndal billet avion wala je sais pas, wala ba muy jóge Sénégal di ñëw na?
Non, bi muy ñëw, bi muy ñëw, bi muy dem Jëndalu ma ko billet avion.
Yaa ko dimbali? Ah, jëndaloo ko.
Bi muy ñëw jëndalu ma ko.
Ok.
Léegi man ma ne ko Pape Matar, man damaa bëgg def anytime, ndax gis naa ko ci TikTok bi ni ñuy def anytime dafa rafet. Mun ma Mati bul def dara. Man ko man damay def dara parce que dama am ñoo xamante dama leen a def, dama leen lebal ndawtal, dañoo war a ñëw si man nii ni mun ma am problème bu affaire jigéen la. Yàlla def sama benn xarit bu ñuy wax Aïssatou nekk France may ma 1 million. Sama xarit maa ngi koy nuyu de passage, sama xarit la, sama doomu ndey la, jaaxal ku baax, ne ma nag lépp maa koy def man, parce que man xew bi def ma si dara. Adja tamit, Adja Erika sama waa ji, moom tamit ñëw tamit def lépp. Adja mu may dégg moom borom Genova waa.
Ndeysaan, ñu ñëw taxawu la.
Ñëw taxawu ma. Léegi nag ñu def suñu xew, def suñu anytime bu neex, wax dëgg si Yàlla, macha Allah. Yaakaar naa am anytime bi tey moo indi empreinte bu bëri, indi na wax douze na ci xale yi di génn fii di wax, ñoom mama, ñoom tata, ñoom nijaay, ku ne génn di am di sànni sa grain de sel, mère yi, màgget yi, xale yi, ñëpp di wax.
Ndax da nga yëngal gësëm.
Waaw, ndax damaa yëngal gës, ndax damaa jongo mën a te cekkate di doon xale.
Waaw. Loolu moom kenn waxatu ko moom, sa taar, sa rafet, sa classe, non, macha Allah, non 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 non, wuy ma, jógal taxaw, may ma taxaw bi tuuti. Non, may ma taxaw bi, jógal taxaw tuuti, gars yi xam sa jongo ma. Non, macha Allah, parce que fu mu toll nii moom faaw ñu wutal la beneen allaaji bu baax, loolu dinañ ci ñëw. Yaa ngi tarkalla, macha Allah, toogal. Waaw, rafet moom rafet nga, jekk moom jekk nga. Waaw, jigéen jekk waay. Waaw, léegi après anytime bi yëngal gësëm.
Yàlla def Waaw, may na time wàcce foofu noonu, xale yi da yëpp sàjji daal may wuy si. Sama waa ji Adja Erika woon ma borom bongo man, mu ñëw dëbb ko ministre ak bëjëk dëkk bi di yëngu. Te Napoli loolu musu faa am, dëkk boobu kenn musu faa def anytime, ndax ñoom dañuy liggéey dëkk.
Italie nga anytime.
Waa Napoli laa anytime, jël sama salle bu rëy.
Waaw.
Def samay hôtesse, samay hôtesse, xale jigéen ñi.
Te Takk bi takk simple la woon rek.
Takk simple rek la, soxna May.
Mais yow nga ngandal ko.
Waaw kay, soxna May mi xam ne sama waay la moom.
Waaw, jigéen da ngay sagal sa bopp.
Dëgg ne waaw, damaa sagal sama bopp. Damaa sagal sama bopp.
Dëgg la.
Loolu tey du ma rus ko wax parce que du question dama dépensé ma, waaye moom la mu am, la mu am, li mu am te Yàlla tax terale na ma ko. Man maa bëgg leen ko, maa koy def, loolu dara. Je trouve pas mal parce que àdduna bi dañu war a jàppalante, du question jigéen rek mooy defal góor wala góor mooy defal jigéen.
Dëgg la.
Su ngeen bëggee am ak alal yoolu dara, ku ci am rek war na mën a defal moroomam. Loolu Man foofu laa teg samay mbir.
Dëgg la. Macha Allah. Après nga def sa xeme time, après sëy bi moom.
Ma ne sama Anytime, nekk sama bopp, nekk sama jàmm, nekk sama salaam.
Waaw.
Ma jékki-jékki rek commencé nag gis ci réseau yi ñu naan diw nangam, dañoo nangu sama nii, dañoo nangu sama naa, te man sama xarit la woon, xamante ne te xamante musuma xamante kenn.
Coow li.
Damaa gis jëkkër, gis sëy, bëgg a jaamu Yàlla moo tax sëy. Damaa bëggoon sama doom bi balaa muy màgg gis màgg góor mu xam ne sama yaay kat responsable la. Ba tey su ma ko waxee ne mu xam ni man Man mi yaayam maa ci jiitu, waaye su ma fekkee tey may taxawaalu wala man oo ma jëkkër di dëkk man kese, rafetul. Te tamit jigéen taaram yaakaar naa muy sëy.
Waaw, taaru jigéen sëy.
Waaw kay, taaru jigéen, jigéen loo jongo ma jongoo te amoo jëkkër, sa jongo ma du génn waaye.
Dëgg la, téere la.
Loo rafet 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 te mënoo sëy.
Te amoo alaaji du dara.
Sëyaan dafa am, sëyaan dafa am, sëy am.
Dëgg la.
Jéeg dëgg buy sëy da ngay sëy ba dee.
Dëgg la.
Mooy nga am lu la métti sa jëkkër sax nga muñ ko, nga am lu la neex, ndax chaque jour mënoo am lu la neex. Ndax yéen ñaar ñiy kaf di ree, mënoo leen di ree chaque jour. Yenn saa yi caractère ñëw, caprice ñëw, yenn saa yi moom kenn ku ne am na caractère bu nekk ci yow. Yenn saa yi tamit kenn ku ne wane sa bopp.
D'accord.
Waaye na nekk seen biir.
Waaw, comme temps bi mu ngi ñuy xoj, il est 1h30 du matin fii ci Europe. Xam naa ne dinañ am temps, sama waa Koona moom fii moom ba 6 heures du matin sax dañuy toog. Mais dañuy avancer.
Woo leen ñu abonné Rek, nañu abonné si man, nañu abonné si man nag.
Non, loolu du problème. Gars yi, compte bi compte bu bees la. Maty Sy nee na képp ku koy bégee ak képp koo xamante ni jàpp nga ni daal Maty Sy waa tar, c'est une brave dame, ngeen abonné si moom parce que dafay am ay greffage yoo xam ne day koy jaay.
Te tamit bëgg naa nag lu mu bon bon ngeen jënd si man ñaari greffage sax.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw léegi. Loolu yow ah yow toogal rek, yow ne yow toogal rek, yow dinañ ci ñëw. Ok, léegi nga def sa xeme time.
Nee na ko bandum de nit mbokkam de.
Waaw, léegi sa alaaji aas sa jëkkër demoon si sa papa, dem sa yaay ñaan si la. Xanaa sa alaaji nag jóge na Sénégal ñëw seet si la nag, noo ko gàttandoo?
Ñëw na ci jàmm ak salaam, ñu nekk ci jàmm. Mu neex. Balaa muy ñëw, comme que man ci loobee laa nekkoon, ci loobee laa doon sëy, damaa dégg nag jonge nag.
Nga wuti ñoom fer.
Te nekk jéegu digg lal te doo
Nga wuti ñoom fer ak ñoom cuuraay ay lawbe yi.
Waaw.
Ay lawbe yi, nga wuti ñoom fer ak ñoom cuuraay ne alaaji ngi jóge Sénégal cey lawbe dinañ tas àdduna bi. Waaw, ñaata kilo fer nga jënd nag, ñaata conteneur cuuraay? Def nga si euro yu bëri de, def nga si euro yu bëri, waaw.
Def naa ci lu bëri.
Waaw, ful la.
GP rek fay naa 300 euros.
Ay.
GP.
Waaw, ndaw lu diis kay, yaa ñëwee lu métti de. GP 300 euros, loolu nar naa diis.
Ndax boobu kay toog naa 4 ans yoo xam ne sëyuma te damaa war a sëy.
Waaw, nga delluwaat xale. Yaa yey barki Rasulillahi de wuy ma àdduna yàlla ko moom. Ma ne jour bànneex la, jour bànneex la, boo si defoon 20 millions jar na ko jour boobu rek.
Ma ni booy dund te xamuñu la, boo doyee kenn du la jooy.
Barki Rasulillahi, yaa dof de.
Mooy xaalis. Xaalis xam na la pour faj soxla.
Waaw.
Xaalis pour bonheur la.
Nga jënd say fer, jënd say cuuraay, jënd say yu baax, def say fruits, waajal say ginaar ay.
Bilaay.
Waaw, ñëwal.
Damaa dem ba sama jëkkër utal ma tur ne ma jéegu digg la, ndax lan?
Waaw.
Damaa nekkoon jéeg bu nga xamante ni macha Allah damay togg ci mën a di yàq ci bool yi, mën togg tool.
Waaw.
Xam nga dama di xale mool nag, di tukkulóor nag, boo laal ci séeréer nag, sama yaay séeréer la.
Waaw.
Macha Allah. Biir du xiif du mar, man ak moom ci jàmm ci salaam.
Moom sa jëkkër.
Munu ma yaay àjjana.
Ay.
Musuma ko indil biir wi, musuma coow moom.
Ah.
Te pourtant def na ma lu peut-être dina ma def yenn saa yi lu ma met du ñàkk, waaye damay xam ba ca su ma defee lu met ma bàyyi ba guddi, man ko papa, ba mu ne ma waaw, man ko lii bugguma ko, lii bugguma ko, lii bugguma ko.
Waaw.
Mun ma dootuma ko defati. Waaye du ma def dara ci sur le sang rek, xoolal ma réagir, musul am.
Waaw, sëykat nga, loolay dëgg.
Te lu ma ko wax da koy dégg, ndax lan fa ma ko koy waxee foofu daaje ma koy damay am.
Ay.
Da koy dégg fa laa
Ca heure bu baax ba. Yaa dof kay. Ay wat yaay wayu. Waaw, am na foo xam ne moom boo ko waxee da la ne full camp, mais am na heure boo koy waxee loo wax mu ne la gonk. Waaw, mooy heure bi nga xam ne kayit kër yi si lay génn ak oto yi, dafa am heure. Waaw, xale yi ko xam bëriwul nag. Dafa am heure yoo xam ne kayit kër yi fa lay génne, am heure yoo xam ne oto yi baax yi fa lay génne, am heure yoo xam ne foofu la ñu joxe alal gu bari ne la demal defi say achat. Mais xale yu bëri xamuñu ko, xale yu bëri xamuñu ko, barki Rasulaay. Moo tax xale yu bëri dañoo torox, dañoo perte. Ñu ngi sëy ba seen ndigg li seen ñeex yépp jeex, amuñ sax vélo. Affaire yi dafa may heure. Eggali, ñëwal.
Waaw, te jéeg dëgg, jéeg bu jógee dëgg du xuloo du xeex.
Waaw.
Li muy xuloo, li muy xeexee, heure bu baax bi la, comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Kali yàlla def ma nekk ak moom, ma nekk ak moom, yaakaar naa ne ñëpp xamoon nañ sama problème ci réseau yi. Muy coow ak ay jokkaleen jokko maajo lu mu xam ne mosul ñu ma cee dugg la, mosuma koo xam.
Waaw.
Mu dem ba ma arrêté sama vie, du ma daw, du ma arrière, parce que du ma arrière. Gaynde laa.
Waaw.
Gaynde laa.
Mooy ba ñu jékki-jékki dégg ne dangaa nangu jëkkër jàmbur, coow li ne kur.
Man gaynde laa, ndax xam nga ma nekk gaynde mooy exemple, man munuma jaar fi ma jaar yépp tey.
Yaa may dégg?
Waaw.
Ñëw Europe, mu jékki nit jékki-jékki gis ma, bëgg ma xosloo wala ma ragalloo wala ma tàpp, du ma tàppet.
Waaw.
Daw ma saala yaay coppat ni nga ma gisee fit rek laa am.
Gis naa loolu.
Waaye du ma tooñ, waaye du ma tooñ.
Waaw.
Tooñ laay daw.
Ay yow. Doomu doomu lébu nga ne.
Ndax Gor gu ne war naa moytu yaa ma tooñ. Waaye nag yow xamante ne keroog maa lay dégg nga ni seen waa kër dañuy napp.
Waaw.
Ay cubbalo lañ. Cubbalo yooyu
Cubalo mooy lébu. Ka cubalo nga neddo bandum.
Waaw, nee na ko bandum min mbokkam.
Waaw, waaw.
Yàlla def nag loolu lépp passé, Kali.
Waaw.
Ma nekk sama jàmm, nekk sama jëkkër, sama jëkkër ñëw ci jóge France, ñëw Sénégal, ñëw Italie fekk Ñu nekk ci jàmm.
ñëw Italie.
Sama jëkkër rek, man avant may feebar dama doon tëdd di génn sama feebar, dama gisoon naa ko. Gisoon naa ko parce que dama doon toog di wéet naan ko te ngaa ñëw fii balaa man damaa tiit di damaa ragal ci kër gi di nangam ak nangam. Xaw ma. Kale bi ma feebaree attaqué moo garaaw. Ma exemple, dama doon xëy boot sama doom rek di dem te xaw ma lu may dem loolu.
Ah, da nga jékki-jékki ni nga nekkee woon cool, def sa xeme time, gàttandu sa jëkkër, jënd 500 000 tonnes de fer ak say cuuraay ak say nes na si togg yu baax ba sa jëkkër naan yaay sama ajana, ngay dund happiness, nga jékki-jékki rek feebar dugg la.
Ma jékki-jékki daal di feebar di génn di dem.
Feebar bi dugg la rek, da ngay génn sa kër rek di tàllal caaka njaay di dox rek.
Waaw.
Lu andi feebar?
Exemple, su ma génnee.
Feebar bi nu mu la dikkale? Bopp buy métti la, yaram buy métti, biir buy métti? Feebar bi nu mu la dikkale?
Waaw, su ma génnee di dem, affaire bi dafa mel ni daa am lu ñu ma booyaloon, parce que daa am lu mel ni danaa ma jóge ñu dem. Léegi man maa ngi wane sama xel nag.
Waaw.
Waaye damay def dara ba pare ne ii lu tax ma def lii, wala lan moo xew, wala fan laa, lan laa def fii nii. Dama daan jékki-jékki jógee Rome dem ba Milan ci station bi, tourné waat demaat Milan, demaat Rome.
Te da nga doon tàmbambaalu rek, demoo nga bàyyi sa liggéey bi nga doon liggéey, jékki-jékki rek boot sa doom di tàllal caaka njaay.
Ba pare boot sama doom te duma xam lan moo xew. Noonu la feebar bi commencé.
Ok.
Kale Yàlla def benn jour may nelaw, ma toog lu mat 7 jours, ma daan toog na 7 jours du ma nelaw.
Ok.
Benn tubaab fekk ma ci station bi ne ma yow lan la? Man ko damaa gëmmentu. Mun ma am na benn billet bi mu nekk fii, defe naa Julia la tudd, kooku Rome la, ma Napoli la nekk. Mu ne mun ma demal foofu nga nelaw parce que sa bopp bi boo nelawul da ngay feebar. Waaye sama doom nag musuma koo taxawaalul fenn. Sama doom benn yoon laa ko mos a boot dem Milan. Ba ma xam ne demee ba xam ne affaire bi instant ëpp na ma doole, dama dem dénk ko sama tubaab yi nga xamante ne ñoom laa doon nekkal, muy Elena, bàyyi fa sama doom ak sama rakk bu jigéen boobu ñuy wax Penda. Ma ni ko dee fa dem, moom dafa nekkoon ci feneen di lijjanti këyit, ma ni ko dee fa dem xale bi. Léegi Kali, xam nga rek àdduna bu la kiyee, su la dara waree dal, yow da ngay say gëlëm, say bët day gëlëm, doo gis dara.
Dëgg la.
Doo xam. Ndax tey aw ma yaakaar moon tey daa toog tey ba nettali lii.
Ndeysaan.
Yàlla def ma yoroon sama or yi nag, sama valeur lu mat presque 20 000 euros ci or, yoroon 12 000 euros ci xaalis. Fekk boobu dama été ba pare am yu may jënd, def li may jënd, yoroon di dese 12 000 euros, am lu ma yoroon. Kale ma jékki-jékki rek di dem jour boobu noonu, tubaab bi ma fa yóbboo, ndekete kër gi ma yóbbu ñooñu baaxuñu, ay sàcc lañ, ay lépp lañ. Ci laa jënd bu am, ci laa leen laaj ba xam ndax lu ma naan, ndax ñun ma lan la, ma ne sama bopp day métti, may jooy. Ñu jëndal ma boisson jox ma ko, ndekete loolu daa am lu ñu si def, ma naan ko nelaw, ñu jël sàcc sama or yépp.
Oui, mooy BNB bi nga demoon bi xaw ma.
Waaw, mooy bi ma nelawee ci hôtel foofu ma la wax BNB boobu foofu.
Waaw.
Ak kali ñu sàcc sama or yëpp, ak kali ma yeewu di yuuxu di wax, xam nga. Léegi nag bi ma yeewu di yuuxu di wax di expliquer, ñu ne ma yow lan la, ban problème nga, waaye man lu ma waxee dara léegi dama koy fàttewaat. Yaa ngi dégg?
Boobu feebar bi commencé la dugg.
Waaw, non seulement dañ ma naawtaloon, waaye non seulement dañoo dindi woon sama may fàtte.
Te esprit bi commencé dem.
waaye lu ma def nag Xam naa ko. Waaw, waaye après lu ma def dama koy xam.
Loo jàpp fàtte ko quoi.
Lu ma def après dama koy xam. Ndax sénégalais yi nga xamante ne dof lañ ma tegoon, ñenn ñi di ñëw si man di ma bëgg a tëddee naan ma ay nangam, kaay ñu dem sama kër. Dama leen di yuuxu saaga seen ndey.
Ay ay, loolu am na si mbir mi, mooy bi nga commencé feebar noonu, sénégalais ñëw di la bëgg a yóbbu pour tëddee la.
Waaw, parce que dafa yaakaaroon ne dama départ, sama boobu dafa départ.
Ay waay, sénégalais yi ñoo bon, ñu ngi Italie.
Waaw, du ñëpp nag, waaye moom ki may wax, ñi may wax ñett lañ, xam nañ seen bopp.
Ay waay Mati, loolu bon, ñooñu bon nañu. Ñooñu gis la sa xel bi commencé dem, nga tàggoog sa sago presque. Ñooñu waroon xool nuñ la dimbalee pour nga faju, ñooñu di bëgg profité bi sa xel commencé dem pour tëddee la.
Waaw, ma yuuxu leen, ñu daw dugg seen biir kër yi. Ma ne leen bu ngeen ma ko waxaatee nangam, parce que boobu man Musuma sol lu tilim, sama conscience laa nekkoon. Waaye juste lii problème bi mooy dama doon fàtte ba pare, damay def dara ba pare fàtte, wala mu benn affaire def fàtte. Xam nga kenn xamul daal, bu ñu la jaxasee daal moom jaxase nañ daal. Man xawma sax man ci lu ma nekkoon man.
Ok, pour yéen ñi di naan ana monsieur pendant jamono jooju, jamono jooju tàggoon ak jëkkër ji, bu ma juumul, jamono bala affaire bi dal, feebar bi, tàggoon nga ak Pa Matar wala?
Ah, loolu du ma si wax.
Ah non, pour man ci diggante bi Pa Matar may na la sa baat wala?
Pa Matar.
Waaw, mooy kon expliquer ñu. Kon yow bi ngay feebar, Pa Matar mu ngi nekk sa borom kër. Kon ñëw si, bul ne bu ma si wax, parce que fii tamit amul nëbboo. Sànq ba léegi yaa ngi toj yax bi. Ah bah oui, fu mu ne nii Pa Matar ma ne ko sa jëkkër mu jóge Sénégal ñëw, nga jënd cuuraay, jënd ginaar, jënd pomme, jënd raisin, mu ñëw di la wax ajana, ngeen jékki-jékki nekk si kër, nga jékki-jékki sa xel commencé dem. Boobu ana Pa Matar, sa borom kër ki la doon wax ajana, ana mu jamono jooju?
Waaw.
Ñëw si.
Pape Matar dafa nekkoon ci beneen dëkk, yaa may dégg?
Waaw.
Man ma nekk feneen, bokkuñu fi ñu nekk. Yaa may dégg?
Waaw.
Léegi moom bu ñu ko wooyee, moom xalaatul woon sax damaa feebar. Bu ñu ko wooyee, moom ñëw na ba foofu pour jël si ma. Man maa bañoon ne ko du ma dem.
Ah, ay nit yëgal nañu Pa Matar sa soxna fu mu ne nii feebar dugg na ko.
Waaye ñëw na ba fekk ma ba foofu, jënd ma billet, jënd ma ay yére, waxtaan ak man. Yaa may dégg? Yónnee sama yaay fii Sénégal xaalis bu sama yaay gën a génne ay sarax. Yaa may dégg?
Ok.
Moom te boobu noonu, te moom boobu noonu moom ñoo ngi ko jekku tamit, liggéeyam demeewul noonu. Ci exemple laa lay wax rek.
Ah, moom it bu jamono jooju dafa nekk si jafe-jafe.
Dafa nekk ci jafe-jafe, waaye li mu nekk ci jafe-jafe yëpp, su ma ko wooyee ne ko may ma baat, mu ne ma du ma la mos a bàyyi, ndax su ma la bàyyi dañ ñaan du ma góor, te man du ma jàpp di bàyyi.
Ok, léegi yow sa feebar bi yaa ngi naan xabtal la pati pata, da nga jàpp ne dañ la ko def, Mati?
Waaw, parce que amul tax ma la man góomu woon dañ ma ko def, waaye tey bu dee benn nit mën na wax lu dul dëgg, ñetti nit mën na, waaye lu mat 15 nit koo wax benn wax bi la lay wax.
Da nga seet ay sëriñ ñu ne la lii luñ la defoon la.
Xam man xaw ma sëriñ, man du ma ne sëriñ. En fait boo ñëwee Sénégal, sa mbokk yi dinañ la boole ay nit, ngay dem fii, ngay dem fii.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Bu pare fépp fi ñu doon dem ay dëkk imaam la, ay dëkk yu sell, yow xam nga. Xam nga dëkk yu baax yi nga xamante ne ay dëkk yu sell. Ñooñu ay mag kilifa lañ, duñ liggéey lu bon, duñ liggéey nit, duñ def lu bon. Da ngay ñëw ñu ñaanal ci
Baal ma foofu, maa ngi gis modérateur yi yéen a ngi mute ñu bëri. Bu dee ay reetaan la, am na benn moment lu reetaan lu mën nañu ree. Buy wax côté bu triste bi nag jarul di mute, s'il vous plaît, parce que am na benn moment day wax lu reetaan lu xoromu, am na ñu tamit di reetaan. Moom day ree, man ma ree, kii di commentaire tamit mën na reetaan. Mais benn moment buy wax ne que elle était dans les difficultés, mu triste, foofu nit jarul muy ree. Mais am na benn moment mu wax lu xoromu, nit bu reetaan, bu leen ko mute tamit côté boobu, ok? Waaw, am na benn moment moom day ree, man damay ree, kii tamit di commentaire day ree parce que day wax lu xoromu. Donc là y a rien de mal. Benn moment tamit muy wax lu triste, kii am xol jamono jooju du bëgg ree, da koy yéene ne oh. Donc il faut laisser les gens tamit. Maa ngi gis yéen a ngi mute di mute di mute. Bu dee mën ngeen dindi ñi ngeen mutoon tamit benn par benn, comme ça ñoom it ñuy commentaire, du dëgg? Ah, merci. Ok, léegi Mati, ba nga ñëwee Sénégal, loolu dinañ ci ñëwaat. Léegi fu ñuy toll mooy man dama toog ci réseaux sociaux yi, parce que yàgg naa la invité sama live, ñu yëgal ma ne que Mati bii doon ñëw sa live dafa tàggoog sagom ba mu ngi def yaramu neen, mu ngi xotti ay këyit, mu ngi tëdd ci tëli yi. Nan la demee woon sa feebar? Bu dee loolu, est-ce que loolu dëgg la woon, da nga doon def ay yaramu neen di daw ci mbedd bi?
Loolu musul am.
Ok, lan moo xewoon, Mati?
En fait, man je mens pas, je suis franc. Te tamit yaakaar naa ni sama man néew ma fi pour weer sama bopp wala ñi naan exemple damay toroxal, toroxaluma sama bopp. Man sama problème àdduna yëpp da koo xam, kon c'est normal am ñu bëri ñu xam ne dañoo intégré woon.
Waaw.
Man naan Waaye
ñu déglu. nettali si làmmiñ bopp borom nga.
Tey su ma nee ba tey ma ñëw leeral leen pour seen xel gën a dal. Loolu rek la.
Ok.
Point foofu. Léegi man sama feebar, exemple comme li ma la xool la Kali.
Waaw.
Sama feebar, benn ki ma liggéey daf ma liggéey pour ma dee wala ma dof, parce que benn daf ma naawtal, xabtal ma, parce que mënuma liggéey ma dof, ndax man sama xel dafa garaaw, man du ma nit, man rab laa. Kooku dafa laal, dafa xam lu mu deful. Ndax
Kon ki la liggéey soxor, liggéey la pour nga dof rek wala nga dee ay Mati.
Waaw, parce que xamul tax.
Waaw.
Exemple, daf ma naaw, daf ma sama rawaan la ma njëkk a tàqale, te man sama rawaan Sama rawaan dama maa bëgg. Rawaan boo ko tàqaleeg nit rek pour jekk ko day yomb.
Waaw.
Waaw, sama rawaan la ma tàqale, après nag mu naawtal ma.
Ok.
Ba pare def ma ay affaire yoo xamante damay sogee wala ma dee. Qualité def naa soog ñaari yoon.
Italie mel ni.
Waaw, benn bi dama def soog. Benn bi dama def soog sama loxo bi fii, dama korte la ma njëkk a sànni sama loxo bi nii fii nii. Yaa ngi fi.
Loolu bi nga feebaree la wala avant ngay feebar?
Yaa ngi gis.
Am nay ñaw ñaw, waaw.
Sama sànni ko, sama loxo nii la tolloon néew yi.
Ay.
Bi ma nee tubaab bi scanner ko xool, gisuñu dara. Après nag ci la daal dañu ñu opéré ko, tubaab bi ñoo ko opéré. Kali mu def ma soog sama tànk bi fii nii, bu ma la ko wanee da nga naan noonu dafa dagg-dagg bu ndaw rek, waaye garaawul tu bu tuuti la. Tànk bi moom garaawul, sama yaram moom dara ko yàquwu ci. Sama loxo bi daal la ma yàqal te damay def opération bi mu normalaat incha Allah. Sama bopp bi fii nii def dagg-dagg, yaa may dégg?
Waaw.
Après bi sama bopp bi mu tojee nag dafa amoon tache. Tache bi rek fan ñaata lañ fay fii nii Sénégal bi ma def accident bi ma def Italie ak bi ma def
Léegi yooyu yëpp bi ngay am sa jëkkër bu njëkk ba ba am ak moom doom, yooyu mosula dal. Léegi yooyu yëpp mu ngi la dalee bi ngay see kii tudd Pape Matar. Loolu la wala du loolu?
Waaw, loolu la, waaw.
Yi nga jàpp ne ay korte la, yi nga jàpp dañ la nawtal, yi nga jàpp sa bopp bi, bi ngay am sa njëkkër bu njëkk ba nga xam ne man xawma ko, ñu bari xamuñu ko, boobu loolu dalu la. Mais li lay dal nii yëpp mu ngi la arrivé bi ngay seeg Pape Matar.
Waaw, boobu daluma, waaye boobu tamit li ma ci dal dama mën a toog fi di ko, waaye sant Yàlla. Sant Yàlla ndax kooku tamit wen jalo Yàlla na am jàmm, moom jàmm rek laa ko yéene.
D'accord, ok, léegi dinañ ci ñëw. Léegi Pape Matar ñëwoon pour jëndal ay kii ak yooyu, nga ne ko demoo. Léegi. Waaw. Waaw.
Pape Matar ñëw na ndax sama rakk bi la doon déggante, sama rakk ba ma lay wax dafa ñëw Italie ndax Espagne la nekkoon, ma ne ko ñëwal comme que jigéen nga, góor ñi des fa. Bi mu ñëwee noonu daal di kii, léegi man comme que man sama fi ma doon sëy, sama doom yi dama leen indi Espagne Tenerife ñuy jàng, ñu may woo, di ma woo, sama rakk di ma seet, di ma gis, bu ma gisee ne ma wax la sa doom yi, yaay kañ ngay ñëw Espagne jël suñu, kañ ngay ñëw jël suñu, kañ ngay ñëw jël suñu. Xam nga, waaye man boobaa du ma xam ne ma leen di tontu ndax boobu man sama bopp bi mu ngi metti jaxasoo, timis rek lay bañ. Sama bopp bi timis day mel ni àdduna nga ko yen, boobu bu metti bu nga xamante ne xamuma fu mu teeree. Ma dem ba deret di sama bopp bi di métti métti bu nga xamante kenn xamul lu mu def. Yàlla def sama doom bu jigéen bu ma yoroon bàyyi koog sama papa, sama rakk bu jigéen ak Elena, vidéo yi nga xamante ni mu daal di sama papa yi doom bi nga xam moom laa doon sëy, mu def ay vidéo yu nga xamante ni dafa jël vidéo yi, vidéo yi xam naa dañ ko ko envoyé. Ma feebar nii rek jeex feebar ndax xaw ma woon, ndax man xaw ma sax man ci li ma nekkoon, barke Sëriñ Babacar Sy. Ndax mati ku xam mati ci teel a xëy guddee wàcc, musuma nag sàcc sama feebar naa ba tane, nekkuma ci lu bon, ku am fula laa sama bopp. Te bañkat bi ma doonoon avant feebar bi ma feebaree tamit dama koo doon, te loolu leer na waa Napoli. Napoli tëgg naa fa raas bu ne ci góor ñi foofu noonu, amul raas mu fa tëggul, ndax man ñàkkuma fayda te bugguma ko.
Mooy góor yi la bëgg yab yeeg yi la bëgg ñor di tëddee la ak yooyu yàmbar yi.
Kay damay xeex ak ñoom.
Dafa am góor yu nekk Napoli daal, ñoom iri rek lañ fa nekkee.
Du ñëpp nag.
Waaw, non, du ñëpp, du ñëpp, mais am na ñu fa nekk ñoo xam ne ñëwal dem kër ga rek ñu door tubéy lañ fa nekk. Napoli tamit, Napoli seen kaay yi bëri na ay.
Yàlla def
dëgg la nag, dañoo sonn.
Sama papay doom bi jël dem tribunal, lu demee tribunal daal di comme moom xale bi moom dama koo bàyyi loon man 4 ans yëpp maa ko yor ba bu ñu rombee sax mu xale bi musul xam fu mu dëkk, musul ñëw moom fu mu dëkk tamit, fu ñu dëkk tamit. Man maa doon au contraire maa doon jël téléphone ni ko wax la sa papa parce que sa doom la leen wax ak moom.
Mooy sa jëkkër gu njëkk gi.
Waaw, mooy Seex Wañ, waaw.
Sa jëkkër gu njëkk gi sénégalais la, mais bi ngeen tasee nga jël sa doom, du toppatoo sa doom, du weer du dee sax bu mu yëkkati 10 euros wala 20 euros na la téel.
Non, non, chaque weer daf ma naan jox 100 euros, Ndeye Ndiaye la ko doon jox.
Ok, 100 euros. Mais daanul woo sa doom, yow yaa koy jékki-jékki sax woo di ko paas doom.
Man maa jékki-jékki woo ko jox ko mu wax ak moom.
Ok, léegi ma dégg keroog wax nga ma nga ne sa feebar bi ba mu amee dafa profité sa feebar daal di dem gendarmerie wala police ba ñu dem tribunal, mu def le tout jaxase la ak gars yi ba ñu nangu sa doom, bu ma juumul nu mu demee loolu.
Waaw, parce que moom bi ma feebaree noonu dafa dem tribunal. Bi mu demee tribunal jël vidéo yu nga xamante ni dama nekkoon si mbedd bi feebar, yóbbu ko tribunal ne leen kii dafa feebar wérul. Bi mu demee tribunal nag ci lañ nangu sama doom.
Moom sa jëkkër ji moo ko def. Bul jooy, bul jooy, bul jooy, bul jooy, ndeysaan, bul jooy, bul jooy, courage.
Bul jooy. Bon, bu ngeen déggee lu mu expliqué, ba mu ñëwee Italie amoon na borom kër. Moo borom këram boobu, sunu borom may na leen doom bu jigéen. Bi mu ko mayee doom bu jigéen, Yàlla weddi sëy boobu tas. Moom mu nekk ak doomam bu jigéen di ko toppatoo ba xale bi commencé màgg. Sunu borom dogal mu am beneen borom kër. Bi mu amee borom kër googu, ci la doon wujjante, mooy coow li fi amoon daaw. Si la jékki-jékki nag mu feebar. Ba mu feebaree, ñu bari doon ne mu ngi ci mbedd yi di taxawaalu, mooy lu mu doon expliquer. Léegi jëkkëram boobu mu tàggaloon te amoon ak moom doom, moo profité ci feebar bi, daa di ñëw filmer ko, daa di yóbbu vidéo yooyu ci yoon, daa di ne kii sama jabar la woon, dañoo tàggoo, mu téye sama doom, mais actuellement xel mi neexul, dama bëgg récupérer sama doom. Loolu tamit, xam nga rek, dëkk tubaab bi fii, boo feebaree souvent doo mën a téye sa doom. Léegi kooku tamit ñëw nangu doom bi, justice jox ko doom bi mu téye. Léegi loolu la nekk di expliquer ba xol bi tooy, parce que doom bu jigéen yaayam te moom yàgg na ak doom bi. Mais man dama gis ne que sénégalais boobu jarutoon mu doon dem ay justice ak wala leneen. Munoon na ñëw gis ne ko dafa feebar, bu ko mënoon pousser mais pour jàppale ko mu faju, loolu la war a njëkk def. Bu ko mënul, mu xooloon nu mu naxtaane war moom ba këf doom bi ba yóbbu ko. Pour man moo doon gën a rafet mu dem ci justice ñu nangu doom bi. Ok, courage Mati, naanal ndox bu dee ndox jege na foofu, parce que nar nañu waxtaan encore. Jógal, jógal s'il te plaît. C'est dur parce que doom bu jigéen dafa jege yaay te doomam bi daf ko kii. Massa coono, massa. Gars yi, ngeen abonné si moom, jàppale ko, ngeen may ko loxo ci abonné leen si moom. Actuellement fi ñuy waxee ak yéen, mu ngi Sénégal, doomam bu jigéen bi mu ngi Italie, te moom Italie la nekkoon pendant des années et des années et des années. Mais feebar bee taxoon gars yi lijjanti ko ba yóbbu ko Sénégal pour mu faju. Sunu borom sax dañ koy sant ba tey mën na toog di taal live di wax, mais amutoon temps doon taal live. Comme ni mu waxee, dañ ko nawtaloon, xel mi xaw a dem. Donc yóbbu nañ ko ay mbokkam nag ba ñu xaw ko faj ba tey sax gis ngeen mu ngi taal di toog di waxtaan ak nit ñi. Mais Italie la nekkoon, mais actuellement mu ngi Sénégal. Donc si loolu la nekk di waxtaan pour ñi comprendre histoire am, mu ngi noonu. Ok, léegi Mati, sa jëkkër ji nangu sa doom. Léegi bu mu nangoo sa doom, yow jéem nga wax ak police yi?
Sama jëkkër ji bi mu nangoo sama doom tribunal, jour boobu police bi mu ñëwee pour kër Elena tubaab bi, fekkuma fa, fekkoon boobu maa ngi si mbedd bi, mu nangu sama doom, ñu ànd ak ñoom daal dem. Léegi moom am na jabar tubaab, jabar tubaabam ñu ñëw nangu ko, daal di koy yóbbu, xale bi gisatuma ko. Benn jour nag moom wër na ma ba gis ma, parce que non seulement dama doon làqatu, bëgguma woon sénégalais sax gis ma.
Bi nga amee problème sa bopp bi, oh là là. Courage, courage Mati, dëbbal sa xol bi rek, eggali incha Allah, continuer rek ñu waxtaan. Ok, bi nga amee problème feebar bi noonu, da nga doon laqatu sénégalais yi, da nga doon bañ ñu lay vidéo, da nga doon bañ ñu lay kokkali.
Waaw, parce que xamul tax ñoom au fond de moi xamuñu man li nekk si man, te man xam naa ni man du man.
Daa am
te mënu ma leen expliquer. Te tamit ku nga xam ne yow lenn la dul mënu laa dimbali, da Yàlla xamal sa problème rek, kooku da nga ko war a daw nekk sa bopp. Mais ne koo xamante ni soxna May bu nga xamante ni jëkkëram Isaa, soxna May bu Isaa, kooku moom ma njëkk a jël ci wër ma ba gis ma, yóbbu ma këram. Ne ma Mati, ma yow borom baax nga, sama xarit nga, xew bu am damay ñëw sa yow, sa doom chaque anniversaire ñëw, sama anniversaire chaque décembre da nga ñëw si man, kañ dem suñu kër ma kër. Ma wax mu ma kañ dem sama kër, ma dem këram, mu jox ma néeg maag sama rak bu jigéen boobu, ne ko toog fi, comme que yow fee nga dëkk dafa sori, ñëwul côté bi tamit nga xool sa mag bu baax. Bu weesoo loolu tamit, ki nga xamante ni tey avant soxna May li waral lépp tey, Cheikh benn koo xam ne imaam la, mu nekk Napoli di jàngale alxuraan. Xale boobu mënu ma am fayam, chaque minute mu taal motoom di ma wër, di ma jàppale, di ma taxaw, di ma soutenir, mënu ma am lu ma ko fayee kooku. Waaye kooku xam na ma, ndax man dama doon jouer ay théâtre, troupe bi bi ma ci dugalee may jouer ay théâtre, jigéen bu mu wax danaan bañ, man kese maa nangu di taal sama oto di ko yóbbu, ñuy ànd. Tey loolu la ma fayee tey, waaye tey mënoon na ko cee bañ a fekk, ndax am na ñu ma defal teraanga tey, moom li ma defal moom defalu ma ko. As tamit uma fayam, kooku moo ma jëlee seen Europe indi ma ba Sénégal. As moo ma jëlee Europe, jëlee ma ay yére, indi ma ba Sénégal. Te yaakaar naa loolu lépp tey bu ñu defoon ci yoon, sama papa yi doom boobu noonu, même bu Paco bu nekkul si problème de, moom waroon na ko, ndax man juróol naa ko doom. Cheikh Wañ bonul de, soxorul de, Waaye xelu xale la yor. Mooy lan? Ndax lan lu tax xelu xale la yor? Tey nan laay nekkee ci problème tey ngay xeex ak man, du ma am sa jot. Da ngay gagné par force, ndax man da ngay gagné, du ma am sa temps, du ma mën dem tribunal. Man jomm naa kooku yóbbu ko pour tribunal. Man pour man diggante sénégalais ak sénégalais tribunal waru fa am. Pour man tey di nga ne ah Mati kat, comme que dafa nekk situation, elle a mal placé pour téye xale bi, dinaa ko téyel doomam, dencal ko ko ba keroog muy tane ma jox ko doomam. Mati kat du ma ko yóbbu tribunal. Mati kat du ma bàyyi tey ba mu feebar tey nekk si problème tey te musul am problème te moom kooku noonu tey bu amee kër ginnaaw Yàlla ak yonente man maa tax tey bu indee rakkam ginnaaw Yàlla ak tey yonente man maa tax, ndax def naa jom boobu ci moom, ndax bi ma koy xam dafa désespéré woon, yaakaar ne àdduna du neex. Ba ma xamee ci la am loolu lépp tey war wax laaj leen ku leen neex. Ba ma xamee ginnaaw Yàlla ak yonente bi ci la am loolu lépp, waaye sant Yàlla. Waaye nag moom tamit du jaam, du ko bon, peut-être xelam moo toll noonu moo tax mu defee woon noonu. Mu nangu sama doom, léegi ma bàyyi lépp mu sedd. Mu bàyyi lépp mu sedd. Un jour viendra mu ànd sama doom, ma gis ko, du ma dof, maa ngi wane sama xel. Non seulement dañ ma naawtaloon, dañ ma def ay liggéey, ay korte, ay affaire, waaye maa ngi wane sama xel. Mu ànd sama doom, ma gis ko mu ànd sama doom, ma topp xale bi ne ko kay waxtaan ak man, mu woo police moom ci saase. Te ba maa ngi feebar ni mu woo police ne leen wax leen kii mu bàyyi sama doom, bu amee ko muy waxal na dem tribunal. Tey Cheikh Wagne jiwuma la loolu dafa ñaaw, àdduna jarul yenn yi. Doom ni mu saxee ci yaay, sama doom ni ma ko bëggee tey waroon nga ko bañ a nangu. Même tey ba ma doon fekk tey may naan sàngara, may tux dorog, lu ma mën def ci àdduna tey waroon ngaa jomb tey di nangu sa doom dem ba tribunal di ko nangu. Bonne condition ci man ma feebar te yow nga xamoon ma ba may baax, nga xamoon ma ci fulla. Cheikh Wagne boo julli ginnaaw Yàlla yonent bi, julli bi ngay julli maa ko def ci yow. Cheikh Wagne sa diggante Yàlla, Cheikh Wagne man yéene ma la dara lu bon, lu ma la yéene lu bon Yàlla naa ci këpp. Man ku la yéene jàmm laa, waaye man bëgguma dara, sama doom rek laa soxla déggante ak moom, au moins téléphone, téléphone rek laa bëgg, allo maman. Waaye sama doom dem na ba dem ci tubaab bi ñu ne ko damaa dee, te man deewuma jotul, maa ngi nii di toog ak yow di wax ak yow. Cheikh àdduna dafa jar yenn yi. Doom moo xam ne ñoo ko bokk jur ci farata Yàlla suna Muhammad. Ay Cheikh, man xulooma xeexuma, man déwuma tribunal, déwuma fenn, man dama lay ñaan rek Wagne Galo, sama doom rek laa soxla nga jox ma ko ma téléphone may wax ak moom ci jàmm ba keroog may ñibbi si ma régler sama problème. Ndax tey man jomm naa tey fekk la tey nga fay ma lay vidéo sax, wala may ut ku lay vidéo di ko yóbbu tribunal di wane vidéo ëllëg sama doom ëllëg di gis papaam, papa Mati, papa sama papay doom. Tey bu ma fekkoon tey nga feebar tey du ma la mës a vidéo di ko partagé wala may vidéo di ko yóbbu tribunal nit ñi di xool, ndax li nga ma mën a yàqal ci loolu dafa bëri. Seex, mën nga ma yàqal benn si kayit, ñaareel ba mooy mën nga ma yàqal ci lu ne, loolu àdduna jaru ko. Te man jàmm rek laa la yéene. Te pourtant bi may dugg ci yow sama famille dañoo bañoon ne ma loobe doo sëy ak loobe, man leen damay sëy ak yow, ndax loobe dara nekku ci, ñun ñëpp ay bandi aadama la, ñoo bokk aadama ak awa, kenn warul xool ay xeet wala nii. Man dëmm rek laa bañ ko nga xam nitu guddi la, waaye képp ku xam ne doo nitu guddi, xamoo lu dugub ak soow, man bañu ma la. Ndax sëñ Fallou nee na woon koo xamul loo koo xam ne xam na lu nga xam ne xamoo ko jar naa daw ba dee. Moo tax man ku nga xamante setul ma wax ak yow, waaye boo setee ci nekk aw ma ay xeet yi ne la wala nii ak naa wala naa, man loolu la. Ak tamit sama bëgg-bëgg laa la wax, ak tamit bëggoon sëy te Yàlla tax moo taxoon ma dugg si yow, jural la princesse, jural la xale bu nga xamante ni macha Allah di nga dund ba heure bi doo am doom bu jàngomaa noonu. Jàppale ma nag, jox ma sama doom ñi may dégganteeg moom. Kari nag mu metti trop nag, ma yaakaar lépp jeex na, ma ñibbi si Sénégal, yaakaar ni lépp jeex na, ma ñëw Sénégal, tooke bi des tooke.
Luy tooke?
Tooke mooy liggéey bu nga xamante ni xam naa ni moom mbër la dajaloon, moom ki ma liggéey mbër la dajaloon.
Ah.
Tooke bi des.
Léegi nan nga def ba ñëw Sénégal? Comme Yàlla dafa dogaloon sa xel bi xawoon a dem, nga doon nekk ci mbedd, ñan ñoo la taxaw tey ba lijjanti la nga yëg avion? Nan nga ñëwee Sénégal tey?
Moom laa lay expliqué nii. Kii di sama rakk Penda si, maa ngi koy, sama rakk Penda, ñoo bokk ndey ak baay. Sonn na ci man te mu ngi doog a dekk Dakar, ndéego ñëw mënumaa jàppale ndax sonn na te déggul làkk bi, mu ngi war a jàng def école. Ah, chaque jour mu may wëri di ma xoolal lu ma lekk.
Kon Yow mi nekkul Dakar, déggoon nga làkk gi tuuti?
Sonn na ci man. Ah.
Yow mi nekkul Dakar, Dégg nga italien bu mu la ne woon tey laqal ma italien, yan moo nga ma mën a wax ci italien?
Waaw, italien parla benissimo, sono parlo italiano come acqua.
Na nga na nga Na nga def, maa ngi fi rek, naka sa waa kër, naka waa coono bi, naka ma sa coono, loo may wax tey?
Come stai? Tutto bene? Posto. Ma dico come stai? Tutto bene, tutto a posto. Buonasera ragazzi. Io ho salutato tutte le persone d'Italia e tutte parti d'Italia. Sono Simati e vivo là 13 anni prima e poi sono Senegal perché tenevo i problemi. Però una persona, mio ex marito, è tolto mio figlia e mia mano perché dite io sono drogato, sono così, sono così. Per tutti passato, ma voglio solo uno sentire mio figlio, per favore.
Loolu mooy maanaam da nga amoon problème ak sa waaw. Léegi làq ma si Italie. Seex daal moo jël sa doom, te kañ la jël sa doom? Mooy dafa xaar ba nga feebar mu jël sa doom boo xam ne doom bu jigéen la, nga bëggoon ko lool, mu def jëf ju ñaaw. Loolu boo koy làq italien yi, xëy na dina am ñu ko dagg yónnee leen ko. Looy wax?
Wow. Io vivo prima in Italia e poi tenevo problema, non lo so avevo come fatto perché sono in strada. E poi mio ex marito prende video e è andato al tribunale. Quando è andato al tribunale, e detto io sono drogato, io sono scema, io non sono amato, non sono bene con la testa. E poi tolto mio figlio e tribunale. Poi io sono tornato a Senegal, mio figlio non le manca sentire, ho detto mamma è morto. Ma è normale, per favore, io voglio tutti, per favore, tutti Africa e tutta Italia, per favore, voglio prendere mio figlio, solo mio figlio, non voglio andare al tribunale, non voglio fare male a lui, perché io le voglio tanto bene e non le voglio manche di rispetto perché mio padre è mio figlio, non le voglio mai dire un parolacce, mai, mai. Allora, se, messaggio.
Bene, bene, Bene. Léegi tey comme am na association sénégalais yoo xam ne ñu ngi Italie, xëy na dinañu dagg lii, am na fu ñu koy yóbbu di ko woon ay italien. Léegi dama bëgg nga ñëwaat ba tey rek ci italien bi, parce que li ñuy def ni am na solo. Dina am ñoo xam ne ñu ngi italien, xëy na bëggoon nañ jokkoo ak yow, mënuñ jokkoo ak yow. Expliquer leen ñoom ñi nekk Italie, bu ko defee gars yi dañ ko enregistré association, te tubaab dafa bëri yërmande. Yëgal leen ni que yow xale bu jigéen nga woon, nekk Sénégal, reyante ba dee, daa di ñëw Italie. Ba nga ñëwee Italie, liggéey rek moo la fa andi woon, ci marché yi nga doon nekk di jaay pour taxawoon sa yaay. Lijjanti nga sax ba fayal sa yaay luwaas yu bari, ba yow lijjanti nga sax ba dimbali nga say raq ba ñëw Italie. Mais si diggante bi la la feebar dab, nga dem Sénégal. Actuellement nii ñuy wax, yaa ngi Sénégal te bëgg nga def le tout pour ñëwaat Italie, rawatina sa doom bu jigéen mu ngi foofu, namm na la. Te doom bu jigéen mënu nekk Italie, nekk xale bu ndaw mineur, yow nga nekk yaayam nekk Sénégal. Te nii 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 war nañ def le tout nag, wax dëgg fa Yàlla, gestu la, jàppale la, taxawu la pour nga ñibbi si Italie, ñëw di mën a gis sa doom, même bu dee dafa nekk kër papam, mais de temps en temps nga dem di gis sa doom, sa doom di xam ne yaayam a ngi nii. Waaw, loolu laa bëgg nga expliquer, même bu dee benn 5 minutes italiano. Bu ko defee ñu nekk Italie dinañ ko enregistré, xëy na xam nañu ay association fii ci Italie, jox leen ko, ñoom tubaab yi dinañ boole ay avocat ak yépp, lijjantil la noo mën a ñëwaatee, incha Allah, jóge Sénégal ñëwaat Italie. Parce que yàgg nga Italie, kenn musul condamné, kenn musul tëj, rawatina nga am sa doom bu jigéen nekk fii ci dëkk bi. Munoo nekk sa doom nekk fii, yow nga nekk Sénégal, doom bi dafa soxla yaay. Donc ñëwal ci loolu en italiano.
Sì. Va bene ragazzi, prego e scusate. Vabbè, io lui dire io parlo italiano, non voglio parlare solo italiano. Vabbè, io sono senegalese, sono venuto nel 2013 in Italia e poi sono fatto 13 anni in Italia. Poi ambulante sempre, io vado all'ambulante perché non ho mai lavorato perché non tenevo documento. E poi alla fine ho trovato marito, Serge, sono sposata con lui, sono fatto una figlia bellissima, carina e una perfetta. E poi alla fine, e tanti anni fa siamo divorziati, la figlia quando era piccolina, quando 3 mesi siamo divorziata. Dopo 3 mesi, 4 anni fa, io non tenevo più con lui, siamo divorziati da 4 anni, io tenevo solo mia figlia, siamo vicino. Ma lui mi dava sempre 100 euro al mese. Qualche volta quando mi visto con la bimba, però non è mai venuto a casa mia a vedere la bimba. Compleanno mia figlia e le faceva sempre io da sola. Se giuro di mia mamma, non dire mai bugia io. E poi alla fine, quando io tenevo problema, sono in strada, non lo so perché sono in strada, 4 anni fa, però non è mai andato con mio figlio in strada. Mio figlio sta a casa di Elena. Un giorno, quando io sono in strada sempre, non lo so perché, sono poco amata, non lo so, che mi conta mai, che la sacci. Poi alla fine, un giorno, Serwen è andato al tribunale perché tenevo le video, io quando sono in strada. È andato al tribunale, come dice lui, è andato al tribunale, detto la mamma è non buona, è malato, fai così, fai così, fai così. Loro hanno tolto mio figlio e mia mano. Andato con mio figlio, fino a mo' io non ho trovato. Pure un giorno ho camminato con mia figlia.
Io volevo stare solo Stellina. Ho detto: Stellina, vieni qua. Lui ha detto: no, non parli con mia figlia, voglio chiamare solo, voglio chiamare Carabinieri. E lui ha chiamato Carabinieri, Carabinieri è venuto e ha detto: non parlare con la figlia, vai in tribunale quando vuoi. Poi quanto mai? Siamo tutti senegalesi, perché lui è andato al tribunale per me? Se io non sono bene, Gappa non buono, perché lui non vai almeno te di mia figlia mano, detto va bene. Maria, Mati, al momento non sta bene, però quando sta bene io voglio tenere sua figlia, quando sta bene io gli do in mano. Ma siamo tutti senegalesi, quando mai uno senegalese andare al tribunale Europa? Uno senegalese, uno senegalese. Ma questa cosa veramente non è giusto. Non è giusto, manca cuore, manca cuore, perché mamma e figlio non si faccia così, non togliere mai una mamma e sua figlia, perché Salino tutti lo sanno bene, io li volevo tanto bene, tutto. Io tengo altri figli, i miei figli sono bene, vivono in Spagna. Io ho portato loro qua, ma se questo fai tu, non va bene, io voglio solo una chiamata, mia figlia, non voglio niente da te, non ti minacciato, non ti dire, io non dire niente da te, io non ti dire male perché stai bene. Io, tu vuoi dire male di me, però io non ti mai dire male, perché se io ti di male, io dire mia figlia, allora non ti di mai male, sei sempre bene. Pure tu mi fai male, mi fai piangere tanto perché hai tolto una cosa mio cuore, però io non ti dire mai male. La vita non è niente, mortiamo tutti quanti, non portiamo niente qua quando siamo nata e non torniamo niente di con Dio. Per favore, mi serve solo mia figlia e parla solo senza telefono. Sono bene Sénégal, però vivo bene, non manca niente, mi manca solo mia figlia. Per favore. Merci.
Gars yi, tàcc leen Mati, ndeysaan. Te gis ngeen fi ngeen di gis nii, njàngam soriwul, mais sunu borom dimbali na ko. Sénégal la nekkoon di jaay jën, mais gis ngeen ko, dem na Italie ba góorgóorlu ba comme ni mu ko waxee, yóbbu 12 nit. Xam nga ni loolu mooy nit amal fulla, amal fayda, amal jom. Tey lii mu nekk di làkk ni di italiano, munoon na nekk 50 ans ci biir Italie te du ko dégg, mais dafa dem, dafa bokk. Donc jamono jii ñuy wax mu ngi Sénégal. Te xam ngeen nit nag tukki nekk bitim réew du góorgóorlu dem ba nekk si dëkk bi ba am fa doom bu jigéen, jamono ji mu nekk Sénégal, wax dëgg fa Yàlla, xam naa ni fu mu tëddee mu ngi xalaat kañ laay yeewu waatee Italie, parce que boo nekkee benn jamono fii ci réew mi nga delluwaat Sénégal, loolu rek mën na tax nga continuer di nekkaat say jafe-jafe, parce que chaque jour yaa ngi bëgg jege sa doom, yaa ngi bëgg gis train yi nga doon gis, métro yeeg yooyu. Même bu doon tey mag la, mu ne ah, jóge na Italie, ñibbi na Sénégal définitivement, mais ku ko xool xam ne xale la te xëy na wërsëgam jeexagul tamit Italie. Donc ñuy lancer appel bépp nit koo xamante ni mën nga si jàpp, nga nekk Italie wala nga nekk autorité boo xamante ni dimbali nit ci côté document pour mu mën a dellu, ngeen xool rek ni ngeen ko contacter, wala man ku ma contacter, incha Allah ma jox ko numéro mu ngeen xool nu ngeen ko jàppale, parce que kii jamono ji mu ngi Sénégal, mais xam naa ni xelam ak xalaatam yépp mu ngi Italie bu mu nekkoon, parce que ba muy jógee Italie di ñibbi Sénégal tamit, dafa mel ni ñëwutoon ak ay papier, sans conduite lañ ko defoon. Donc dama xamul jàppale rek lay doon, même bu dee Espagne lay dugg ji jaaraat Italie, ñu xool daal. Amati, léegi yow bi ngay jóge Italie di dugg Sénégal, sa titre séjour amoon nga séjour, n'est-ce pas?
Waaw, dama amoon 5 ans, ma renouvelé ko. Kii
Mu jeex wala?
Waaw, mu jeex, ma renouvelé ko. Après bi may ñibbi Sénégal.
Génnagul woon.
Waaw, génnagul woon. Mais bi may ñëw Sénégal, sama passeport sax, sama passeport sénégalais, foofu laa ko bàyyi. Ñoom sauf-conduit lañ ma defal ma ñëwee Sénégal.
Ok, donc mooy li ma lay wax, parce que tey jamono ji Europe, pour nga renouveler waat sa document dafay jël temps. Ñu bëri ñu ngi fii France, Seen séjour jeex na depuis 2 ans, 3 ans.
Jël temps, dafa yàgg.
Pour ñu amaat seen séjour jamono ji jafe la. Ay attestation lañ leen di jox, attestation, attestation. Europe jamono ji affaire yi xaw a dëgër. Léegi amoon nga sa séjour, mu jeex, ngay renouveler ci diggante bi, renouvellement bi génnul.
Renouvelé naa ba ñu jox ma récépissé, waaye li problème bi mooy instant yi nii dama am ambassade, dañ ma war a dem ambassade, dañ ma war a mayaat visa, ma dem jël sama séjour. Léegi rendez-vous laa amul, rendez-vous amul benn. Waaye sant Yàlla, maa ngi toog di xaar, dinañ ko lijjanti ñoom.
Mais sa récépissé bu dee mu ngi en activité ak sa titre séjour bu jeex ba, loolu moom mën nga si voyager moom.
Non, man sama récépissé mënu ma ci fa, ndax sax xamul tax. Man dama dugal sussidiaria, asile politique laa dugal.
Ah, asile, oh, loolu mooy wax ci boo dugalee asile ñu jox la séjour, boo ñibbi sowaatee si réew mi, sa kayit day yàqu, sa kayit day yàqu.
Non, du yàqu sax, dinaa mën a demaat.
Non. Non, bu eggali, day yàqu.
Non, du yàqu.
Mati, bu eggali léegi kay.
Non, du asile sussidiaria. Sussidiaria dafa am asile, am dafa am ñaari passeport yu ñu lay jox.
Su jaaree bi asile bi waroo amoo droit wu ñëw Sénégal.
Moom laa lay wax nii Massi, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la, bul feeñaat feneen. Dama la laaj léegi léegi nga ne ma loolu dinañ ci ñëw. Greffage yi dinañ ci ñëw, jéeg yëpp a ngi toog, dinañ la jàppale. Yoo xam nga ni greffage Sénégal, kuy jëndati greffage yow lay jënde. Yéen ñi di naan du yàqu, moom moo ko waxal gémmiñam, mu ne asile la amoon. Boo amee asile, xaaral tuuti, moom moo ko waxal gémmiñam, moom moo ne asile la amoon. Ba mu demee pour ñu jox ko kayit, dafa déposer asile. Boo déposer asile, sa tur, sa sant, sa date de naissance, say empreinte mu ngi ci ordinateur yi. Asile lañ lay bindal. Buñ la joxee asile, booy dugg Sénégal, Gambie ngay wàcc, daa di jël kalandoo ndànk dugg Sénégal, wala nga wàcc Mauritanie, daa di daagu ndànk dugg Sénégal. Mais boo nee cëpp sa biir réew, asile boobu day yàqu, parce que ñoom machine yi, ordinateur yi day am signalement direct te tampon wala ak sauf-conduit de un. Mu gis ngeen ko, mu ne sauf-conduit la ñëwee Sénégal. Yéen ñi naan France ak Italie bokkul, loi bi di daw France mooy daw Espagne, mooy daw Allemagne, mooy daw Italie ci mbirub asile. Man li may wax nii, sama gars yi, dama ko maîtriser de, lu leer laa leen di wax. France am moomul asile. Gis nga, France moomul asile, Italie moomul asile, Espagne moomul asile. Union européenne ñoo dajale daa di dëggal luy asile. Loi bi tënk France ci wàllu asile, loi boobu moo tënk Italie ci côté asile, loi boobu moo tënk Espagne ci wàllu asile, loi boobu moo tënk Belgique ci wàllu asile, li loi boobu moo tënk Allemagne ci wàllu asile. Ron.